Ci waxtu wii ci at mu nekk di fi toog ci ndigalul daaira Muxaddamatul Xidma bi nga xamee ni bii xam ngeen ne depuis jamono yu yàgg ba léegi bu weeru koor wi ñëwee dana amal jataay yu mel nii, di tànn ay tomb yu am maanaa yoo xam ne yi jullit danañ ci mën a jariñu, taalibe yi jariñu ci. Mu tànn ay boroomi xam-xam yoo xam ne yi mate nañ loola, mu jox leen ko ñu waxtaan ci nit ñi jariñu ci. Tey nag ñu ñëwoon àndaat ak menn mbokk moo xam ne mii duñ leen ko présenté, xam ngeen ko, teew na fi ay yoon, def na fi ay waxtaan yu am maanaa yoo xam ne yi du ngeen ko fàtte, muy docteur Khadim Sylla mi nga xamee ni nii fu bari ci àdduna bi def na fa ay waxtaan. Waaye nag yaakaar naa te maanaam yaakaaru yaqin sax la, amut fenn foo xam ne fii foom la gën a sawar def waxtaan fut fii bàkk bi ñu nekk. Lay firndeel loolu mooy xam ngeen ne jamono jii ñu toll ay yitteem ak xat-xatam moom du moo koy wax, waaye ñëpp xam nañ ko. Waaye loola téewut amoon na ngànt, waaye téewut ngànt loola teg na ko ca suuf, ñëw fii nga xamee ne fu muy def leneen ni ma ko waxee defee ko fee ko gënal, mu ñëw ànd ak ñun tey di waxtaane Maodo boo xam ne bii mi ngi bokk ci mawadi saa, muy li muy waxtaane mooy lenn ci ponki lislaam yi nga xamee ne nii maanaam lislaam mënta mat ku ko àttan te defoo ko sag lislaam mënta mat, muy alxaj. Kon Yàlla dogal itam Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, ñu jox ko ci ay responsabilités yu bees yoo xam ne yii ci réew mi la, réew mi ko jox, mu nar ci mu bëgg cee liggéeyal réew mi, réew mi bëgg cee liggéeyal jullit yi. Kon nag bu fekkente ne tànn nañ ko jox ko mawdo boobu muy sujet boobu, yaakaar naa jox nañ ko ko yelloo. Mu bëgg waxtaan tey ak ñun ci alxajji fadluhu wa ahkaamuhu, ngëneelu aj ak ay atteem, muy loo xam ne lii lu am maanaa la, ndax aj day ponk boo xam ne bii ñu baree nga koy def waaye joxuñu ko àqam, ñu baree koo koy def mais gëstuwuñ ko, jéemanuñu ko xam. Te lislaam moom lépp loo ciy def war nga koo xam, rawatina nag loo xam ne lu mel ni aj méttee noonu, kute noonu, lu cher, képp ku ciy dugg war ngaa xam ni ngay dugg lan la. Muy loo xam ne dafa am ay régal, am ay ahkaam, ba képp ku ciy dugg su fekkente ne jàngoo ko itam war nga koo déglu ba man caa sukkandiku ba defee ko defee wañ ko digle, am ca toyaa bañ ba ca Yàlla digle. Kon Sëñ Xaadim tey moom lañ dalal mu waxtaanal ci tomb boobu bu ñuy wax muy tomb aj, ba yaakaar naa bu ñu fi jógee koo xam ne kii bokk nga ci ñi aji, wala koo xam ne kii nan ngaa yéenee aji ëllëg, da nga fi jëlee loo xam ne ab yóbbal lay doon boo xam ne bii dana la mën a jëriñ fii, man la jëriñ ëllëg, andi la tuyaaba ju bari. Kon Sëñ Xaadim ñoo ngi lay déglu, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxaabatihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. Ixwata al iman wal islaami wal ixsaan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Noo ngi nuyu tey siyaara yéen bokk yi nga xam ne yéen a teew fii yépp, di jiital ci nuyoo bi nag kilifa yi nga xam ne ñoom la sëriñ bu mag bi di Seex Sidil Muxtaar xafisahullah waraa mi nga xam ne moo yore caabi buntu kër Xaadimu Rasuul tey, dénk liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci néegu Yàlla bu mag bii tey, ñu wutu ko fi, mu di Cheikh Muhammadul Maamun, di sëriñ Amdil Moustapha, di sëriñ Afiya, Ak Cheikh Mouhamadul Amin ak mboolem ñi nga xam ne tey ñoom lañu àndal liggéey bi, rawatina nag daayiratu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ni ko sunu mbokk di sunu lépp Sëriñ Cheikhuna Ahmadul Xadim waxe, ñoo baaxoo saytu lépp lu jëm ci dundal barab bi ci wàllu yu bari, waaye rawatina nag ci wàllu xam-xam, waaye rawatina nag ci ndabul jamono liñ koy dundale, mu di weer wu tedd wi ñu nekk. Kon ñuy ndokkeel ñépp ci weer wi, di ñaan sunu borom subhanahu defal nu tawfiix ba leenu ci Yàlla sant lépp ci ak jaamu nu mën koo defe ni mu ko bëgge, sant nu it nu defe ko ni, waaye lépp loo xam ne lum nu ci digal nu moytandiku ko it, Yàlla defal nu tawfiix yi nu mën koo moytandiku, te lépp lu mu ci def nag Yàlla ful ko, waaye dencal na ko fu yàq yëggut ba jariñoo ko jot nu jariñoo ko. Innahu la yasirun ala llahi dalika wa ma dalika alayhi bi aziz. Comme ni ko sëriñ Cheikhouna waxee, tomb bi nga xam ne tey moom la ñu war a waxtaane tey muy aj Makka ak la nga xam ne moo ci aju lépp, muy wàccuwaay bi nga xam ne moom la am ci lislaam. Loolu ëmb ñaari tomb yooyu biir yooyu mu wax léegi, te mooy ay atteem, attey aj Makka ak ngëneelu aj Makka. Bu dee ci tomb bu njëkk bi muy attey aj Makka, xam nañu ne aj Makka moo nekk juróomeelu ponki diine lislaam ji Yàlla jox sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu andi ko. Loolu ñëw na ci alquranul karim, waaye ñëw na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci alquran, mi ngi wax: walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Warugar la ci bépp jullit boo xam ne man nga ko, ni julli ak woor ak asaka nekke warugar, ni la aj nekke kon warugar ci bépp jullit boo xam ne mën na ko. Warugar nag mooy loo xam ne loola Yàlla teg te amul kenn mbaa lenn loola ko mën a teggil. Warugar mooy loo xam ne Yàlla daf ko teg ab jaamam ci lu mu war a def, loo xam ne su sart ya dajee ci moom amatul kaneen wala laneen ku ko sañ a teggil. Loolu nag aj Makka daf cee bokk. Ay alquran bi leeral na ko. Naka noona boo demee ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it, bu muy lim yi nga xam ne moom la Yàlla farataal ci ab jullit, te muy ponk islaam yi nga xam ne juróom la, gannaaw bu ñaari baati seede yi jàllee, julli juróom moo ñëw, woor weeru koor ñëw, aj Makka ñëw, azaka sax door a ñëw. Kon mu mel ni moom dafa nekk loo xam ne kon warugar la ci képp koo xam ne ku ko man. Ñu war a ñëw nag kon ci baatu ku ko man kooku kon, ba loolu mooy tax ki mu war ku nekk nga xam ne war na la, ku mu warut ku nekk it nga xam ne waragu la. Ki ko man mooy ki nga xam ne am na alal ji nga xam ne dem Makka laaj na ko. Xam ngeen ne bu dee ci jamono ji mooy ki nga xam ne tey anam yi ñuy demee Makka tey, bu dee fii ci biir Sénégal, avion mooy yóbbu nit ki Makka. Kon tey lim bi nga xam ne tey mooy li gën a néew ci loo xam ne tey moom la nit ki am mën a dem Makka, Ñi ngi ko xayma ren, xam ngeen ne ci 2,120,000, muy 1 million, 2 millions 600 mille. Kon loolu tey képp koo xam ne am nga tey lim bu tol noonu ci alal joo xam ne ju la lew domm la, ndax ci anam gu lew nga ko amee, te Yàlla dogal na itam amut janeen yitte, muy amuloo bor tey boo xam ne tey da nga ko ameel sa nawle gor ci waxtu wi ngay aji te waxtu wi nga ko war a fayee yegsi. Loola nga xam ne kon lenn loo xam ne lii daal lu des la ci sa alal, gannaaw boo xamee ne farata yi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci yow ci sa alal, muy looy dundale ak sa njaboot ak ya ci aju yépp itam, loola am nga ko. Ba waxtu wi ngay dem, da nga fi bàyyee ak sa njaboot la la Yàlla sant ci ñoom ci ab dund bu mat sëkk ba ba ngay dellu si. Wëlbatiku nag desal lim bu tol noonu. Kon bu dee ci wàllu alal, am nga li tax li nga xam ne ku ko am tey aj Makka war na ci yow. Mu des nag la ca toppaat, muy ndax man nga ko ci sa wàllu wér-gu-yaram, ndax aj Makka dafay jaamu Yàlla goo xam ne dafa soxlawoo alal ak wér-gu-yaram, ndax lañ fay def ci xeeti jaamu Yàlla, nit ku wér, wér gu mat sëkk doo ko man. Moo tax dañ cay sart itam ci man nga am wér gu yaram goo xam ne ku ko matale. Moo waral gis ngeen ko tey ci doxinu jamono, tax na ba kuy aji ku nekk, boo demee fële ca feenu nekk tey ca Ndakaaru, ca la ñuy tudde guichet unique, barab ya nga xam ne fa ngay war a jaar yépp def say formalité ci aj, ba ci jiitu mooy fi ñuy xoole sa wér-gu-yaram. Maanaam foofa ngay njëkk a jaar bañ gis ne apte nga pour war a mën a aji. Li fekk ña war a seet loola noppeeguñ ci yow, yeneen étape yi ci des yépp duñ doo ca gën a mën a gun a dem, ndax xamaguñ ba xam ndax ku mën a aji nga wala déet. Kon loolu dafa nekk loo xam ne kon ci mooy ñaar yi nga xam ne mooy yi jiitu ci yi tax aj Makka war la. Mu des nag boo xam ne tey moom itam danañu ko leeral, ndax dafa aju ci lii. Muy nit ki mën naa nekk koo xam ne moom ci jëmmi boppam amul alal ju ko mën a yóbbu Makka, muy lim bii ñu wax amu ko. Waaye nag mbokk mu baax wala wëlëre, waxtu wi aj Makka jotee am na yéene yóbbu ko Makka, muy am na yéene jox ko loo xam ne dana ca mën a aji Makka. Kooku kon moom it aj Makka mën na koo war ci sababus loolu nga xam ne mbokk wala wëlëre jox na ko ko. Waaye loolu itam nag dafa am ay ak leeral gu ci aju. Mu di waxtu wi nga demee ba war a toll ci jamono yii tey, bu fekkee ne mbokk dalaa gaaral ne la man day dama laa bëgg a yóbbu Makka, waaye waxtu wi mu lay wax ne dama laa bëgg a yóbbu Makka nag, amee nga bor yoo xam ne sa mbokkum jullit nga ko ameel te waxtu fay ko agsi na, wala li la war ci sa biir njabootu bopp gii kat am na ca lu des loo xam ne farata la ci kaw yow, ba léegi amagoo foo dëkk. Fi nga dëkk da nga koo luye, te bu weer wi deexee sax da ngay am ay jafe-jafe léeg-léeg pour fay ko. Xëy na tàmbali woon nga nag ab barab boo xam ne boo war a dëkkal sa njaboot ci anam gi la ko Islaam sante mu nekk farata. Tàmbali nga ko, waaye àggagul, te am nga ay jafe-jafe ci lu ko àggale. Ñaari situation yii boo ci toll, buñ la gaaralee ne la dañ laa bëgg a yóbbu Makka, kon bu boobaa la ñu gën a taamu mooy nga wax ki la bëgg a yóbbu Makka ne ko: "Ah, man kat Am na loo xam ne moo jiitu ci man, gën a nekk farata ci man aj Makka. Te mooy damaa amee sama nawle gor boo xam ne kat dama koo amee lan bor, te waxtu wi ma ko war a fay agsi na te awma lu ma ko fayee. Kon nag fayal ma bor boobu mooy li gën a far ci man, yóbbu ma Makka ba noppi ma di fi bàyyi bor bii. Wala man kat sama njaboot gii ma am te Yàlla sant ma mu nekk farata ma dëkkal leen, ba léegi amagut fu ma dëkk. Damay luyee rek ak a toltalaan. Te barab bee nga xam ne kat moom laa tàmbali war leen faa dëkkal kat, xëy na lii nga ma bëgg a yóbboo Makka, soo ma ko ca defalan, bu boobaa barab ba dana mën a yéwén, ma mën faa dëkk ak sama njaboot ci ni ma ko Islaam sante. Yooyu yaar loo ko ca wax, mu fekk la ca loola, defal la loola, ëllëgati si biir kenn du la wax ne yow kat aj Makka waran na la, ndax aajaral nañ la billet ak yóbbu, waaye da nga koo jëmee faneen, ba tax na kon dañ lay sanctionné ci kaw bàyyi goo bàyyi loola waran te mënan ko. Déedéet, loola duñ la sanctionné ca loola, ndax yaar yii ñu wax mooy li jiitu gën a nekk farata ci yow, moo di aji Makka goo xam ne mënoo ko, dañ la koy manal. Muy sew-sew boo xam ne tey lu yaatu la ci fiqul islaam yi bu baax a baax, waaye lu ñuy faral di sàggane la. Nga gis koo xam ne tey ñu ngi ko yóbbu Makka te mi ngi fi bàyyi ay bor yoo xam ne ay nawle goram la ko ameel, fay ko jot, te xëy na ñam ameel sax xamuñu condition yi mu demee. Ba mu demee ña ngi cay toftal ay kàddu yu bari, moom day mi ngi aji Makka te mi ngi ma ameel bor, te fekk na xamul sax ne ni mu condition yi mu ajee. Wala tey moom day mi ngi aji Makka te mi ngi ma ameel luwaaye, kër gi ma ko luyee day dese ne ay arrière yu bari, wala bu waxtu fay ko jotee day dama ciy topp ba sonn. Kon yooyu yëpp kon moo tax ci biir fiqul islaam yi am lu ñuy tudde fiqul awlawiyaat, muy loo xam ne nag ñu baree bari ci jullit yi dañ ko xamuñu ko, ñenn ñi dañ koo réeree. Mooy warigar yi la wa islaam war, suñu dajee ci barab da ngay seet ya nga xam ne mooy yi ci jiitu. Kon lu mel ni lii tey, aj Makkaa ngi nii tey, waaye bor boo war a fayee ngi nii tey, kër goo dëkk dëkkal ca sa njaboot mi ngi nii tey. Boobaa lépp tey ay warigar la ci islaam yoo xam ne tey ay jëf la yoo xam ne jëfi jullit la, jëfi jaamu Yàlla la, waaye nag dafa am lu gën a war, gën a far, bu boobaa loolu ngay jiital. Loolu lu ñu doon leeral la. Mu mel ni kon lu am solo lay kon ci ñi nga xam ne dañuy yóbbu ay nit Makka te dëkk jublu ca rek lu baax, ñu doon leen laaj lu jiitu ñu leen yóbbu, ndax man kat dama laa bëgg na yóbbu Makka, lim bi ma lay yóbboo nag nangam la, waaye ndax bu fekkee ne am nga leneen loo xam ne jàpp nga ne moo gën a nekk farata, gën laa yitteel nag ci dem Makka it, ah, man lu baax rek laa la bëggal, kon ba tey lii ma lay jox man nga koo def ca loolee nga jàpp ne moo gën a nekk farata ci yow. Mën naa laa defal loola. Loolu danañu taamu kii yóbbu nit ki mu yóbbu ko, ndax bari na ndeysaan ñoo xam ne danañu yóbbu ay nit, ñu dig la bii ne la dama lay yóbbu, ker sa jàpp la ci kaw kat sa nawle gor ku bëgg lu baax war laa yóbbu Makka, ngay gàntu, te fekk na kat am na lu gën a far ci yow dem Makka, comme ni ñu la ko waxee, te xëy na moom mi la bëgg a yóbbu xamu ko, teewit xëy na ker sa jàpp na la bu waxoo ko. Kon boobaa itam pour dimbale ñiy def lu baax, dimbale ki nga bëgg a yóbbu Makka, nga laaj ko ba xam man kat dama laa bëgg na yóbbu Makka, waaye su fekkee ne am na leneen lu gën a nekk farata ci yow, loola mooy ma defal la loola. Su ko defee bu loola jàllee it, bu Yàlla mën naa indi waat leneen ma àggale yéene ji ma bëgg na def. Kon loola kon muy loo xam ne lu ñu doon leeral ci wàllu gu mel noonu la, ci wàllu maanaa istitaa. Naka noonu it ci biir loolu, man istataa ilayhi sabila, fokk nga war a am kon bi akub yóbbal loo fa nekkee. Mu am nag loo xam ne tey léeg-léeg muy di ci faral di am loo xam ne it bokku ci nag. Yóbbal bi boo xasee am billet bi ñu wax, am loo fa mën a dunde ba ba ngay ñëw, loola warugar wa. Waaye nag la ngay jënde ay sërite ak sa yeneen bëgg-bëgg, loolu bokku ci sart bi nga xam ne foog nga am ko doog a moom. Boo demee ba am billet Bu la yóbbu delloo si la man faa am loo dunde. Dépense yi nga xam ne yu mënta jàkk la mooy say frais de transport, loolu lépp dugg na ci biir lim bi ñu lay laaj tey léegi ci wàllu aj. Moo xam privé yi ñoo la koy laaj, moo xam public, danañ ca xayma loolu lépp, muy la nga fa mënta ñàkk ci say billet aller retour, sa hébergement fañ lay dalal, ba ci léegi dund ba sax am na ci ñu ko ci dugalaale, ak sa frais de transport. Loolu mooy lii nga xam ne mooy li mënta ñàkk. Am maa nag sëriñ yi ngay jënd muy ay kaalaak ay kurus ak yooyu, loolu bokku ci. Même boo ko amut it te am yii, aji Màkka daf lay war. Boo xasee am yii itam nag, warututoo teg kaneen leneen. Kon am na luy faral di am, da ngay gis koo xam ne am na yii waaye du ko doyloo, bu moo xam dañ koo may billet, moo xam da ko wut, day wëlbatiku nag sol aw daalam di sonal nit ñi, di tàggoo. Kenn ku nekk mu ne la kat man kat damay waaj a dem Makka, te wax dëgg Yàlla daal xëy na bëggan sama yóbbal des na, bëgg ku ma jàppale. Kenn ku nekk nga sonal ko pour mu dimbale la. Te loolu dafa bokk ci li nga xam ne dañ koo aaye, muy dem Makka, sag dem Makka nga di ca sonal kaneen. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne dañ koo aaye. Soo ko manee man gu mat sëkk def ko, soo ko mënul toogal te bul sonal kenn. Am ci bu gën a pire boobu sax mooy ñoo xam ne sax dañ ko def projet tey, nga xam ne sax waxtu période bi accès sax duñ amagun sax lu ñu demee Makka. Xëy na bu ñu amee 100 000 francs képp projet la, ñu daal di la ci des nag dañuy war a sol seenu dàll di dem ci ay nit naa leen man kat damaa bëgg a, damaa war a toll ci dem Makka, dañ may war a yóbbu Makka, wala damaa bëgg a dem Makka, waaye nag den tàggoo si. Te fekk na ñoom waxtu wi ñuy wax loolu sax amuñu lim bu leen mën a yóbbu Makka, mais ci biir tàggoo boobu ak ñi ñuy dem di leen teg ay soxla cooce ca la ñuy dajalee, ca la ñuy waajale seen bopp lu ñuy demee Makka. Am na ci ñoo xam ne sax ay cas yu constaté, boo demee def ko dafa def ba yëf yi jege te lim ba matut, nga daal di def prétexte wane ne man kat bi ma demee ci contrôle médical bi dañoo wax ne ab tuma. Am na ay cas yu bari yu ñu ci constaté ñoo xam ne aj Màkk bu ñëwee procès rek lañ koy def. Waaw, di tàggoo pour bu ñu leen joxee lu baree bari ci lu ñu tuddee ab yóbbal, bu ñu demee ba ci biir sax bu fekkee matut loo xam ne dañ ca mën a dem Makka jënd ci seeni sërice, jënd ci seeni yëf, dañuy def prétexte ne man kat damaa def visite médicale ñu ne ma abto, te fekk dajale nga li nga doon dajale yooyu yëpp. Loolu lépp nag di loo xam ne itam ci Sëriñ Tuubaa wax na ko, leeral na ko ci Masaalikul Jinaan, ci yi nga xam ne ndëgg sërëx yi nga xam ne seytaane, xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne seytaane daf ko mujj def ay ndëgg sërëx, daf caa wut ay ndëgg sërëx pour tromper ay nit ñoo xam ne ca lay jaar ba génne leen ci cadre diine islam, dugal leen ci yeneen yoo xam ne tey dafay sore lool ak diine islam. Danañ ci ñëw xëy na bu ko waxtu yi mayee. Waaye muy loo xam ne lu ñu constaté la, te sunu borom subhanahu bi muy wax wa tasawwadu fa inna xayra saadi taqwa, aaya boobu looloo ko tax na jóg. Muy sunu bokki Yaman, dëkk bu ñuy wax Yaman, réew mu ñuy wax Yaman dafa sës ci Arabie Saoudite. Dañoo nekk ñu féex ñoo xam ne tey bu ma aj Màkka masaa jot rek kenn du ci xaar ba man wala dara, ñoom réew ma daf leen a jege. Ñenn ñi dañuy daal di jiitu ji yor seenu tànk di dox, ñenn ñi yor seen mbaam wala seen fas, te duñ am sax ab yóbbal. Waaye dañuy dépendre ci nit ñi, muy dëkk yi ñuy traversé di ci jaar. Fu añ jotee rek ñu dàkk benn dëkk jaar fa ñu añal leen, bu reer jotee ñu dàkk benn dëkk jaar fa ñu reeral leen. Buñ demee ba Makka itam daanaka ñañ fa dajeel ci ay ujaaj ak ñañ fa fekk ci la ñuy sukkandiku ci ñoom, ca la ñuy lekk ak la ñuy naan. Sunu borom subhanahu wàcc ay bii ne leen déet, wa tasawwadu fa inna xayra saadi taqwa. Bu ngeen di dem Makka nag na ngeen yóbbulu mooy li nga xam ne mën leen koo ñàkk, muy loo xam ne lu ngeen di soxla foofa ca li ngeen di añee ak la ngeen di reere, muy seen dund ak la ngeen di naan, na ngeen ko faggu ba am ca lu doy diir ba ngeen fay nekk dem ak dellu si. Bu ngeen ko amul xam leen ne mënu leen a dem Makka, kon Yàlla tegu leen dem Makka, kon bu leen sonal seen bopp, bu leen sonal seen mbokki jullit. Waaw, ku mënta am yóbbal bi nga xam ne moom nga soxla woo, te ba ca ëpp nag fa inna xayra saadi taqwa. Kon ñu gis ne kon aj Makka ngoogu kon nekk loo xam ne kon farata la, waaye nag ki ko man itam nag ci noonu lay demee. Ñu ñëw ca ngënee li aj Makka kon ci ku ko man, doog a ñëw ci ponk yi.
Aj Makka dafa nekk jaamu Yàlla goo xam ne gu spécial, goo xam ne dafa boole jaamu Yàlla ci sa alal ak jaamu Yàlla ci sa doole. Moo tax nag sunu Borom subhaanahu def ci ay ngëneel ak i xiiwal ak i tuyaaba yoo xam ne néew na geneen jaamu Yàlla ak farata gum ko def. Ndax li ëpp ci jaamu Yàlla yi, yeneen yi ci des yépp, xëy na la ci ëpp ci ab yool ak i njariñ mooy lu jëm ëllëg la. Waaye aj Makka nag dafa bokk ci jaamu Yàlla gi nga xam ne li ci Yàlla yi defal jaam bi ci ay xiiwal ak ay tuyaaba ak i njariñ, daf ko séddale: lenn li fii ci biir àdduna la, leneen li ci wàllu alaxira. Te loolu aaya bi wax na ko. Bi nga xamee ne Seydina Ibrahima mi nga xam ne moo njëkk ci biir diineem, ci la ñu njëkk a farataale ak aj, te muy koo xam ne mooy moom la sunu Borom subhanahu digal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu def ko modèle, mu bokk ci ay référence am ci wàllu mission bi mu ko jox. Bi mu waxee ne wa azina fi nnaasi bil hajji, bi sunu Borom waxee loolu, bi mu ko waxee loolu, yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq, dafa tàmbali nag di leeral maanaa ngëneeli aj ak i njariñam. Bi jëkk mooy li yashhadu manaafi'a lahum. Mu ne ko ndax aj Makka dafay lool loo xam ne la cay bàyyi ko ci ay njariñ dafa nekk lu palpable, loo xam ne loo mën a teg sa loxo la. Buñ àggee rek ñoom ñi doon aji tàmbalee gis njariñi aj Makka, daje fa ak i mbooloo moo xam ne tey ci goxi àdduna yépp lañ bàyyi ko, ñoo xam ne mësuñu leen a gis, xamante ak ñoom, ñoo xam ne lu nekk nga ci nit Yàlla yoo xam ne tey boo jaxasoo ak ñoom ci biir xamante ga mën nga caa jële ak defaru àdduna ak alaaxira. Bari na am na ñoo xam ne nitu Yàlla ka leen àggale ci Yàlla, Makka lañ dajee ak moom, xamante ak moom, mu jox leen programme bu leen àggale ci Yàlla. La tàmbale ci yonente ba ci li tàmbale ci Sayyidina, jamono Sayyidina Ibrahima ba ci Sayyidina Muhammad, tàmbalee ca saaba ba ci góor Yàlla yi. Am na ñoo xam ne ci période aj, góor Yàlla gërën àggale ci Yàlla, ci période aj lañ daje ak moom. Kon da nga fa daje ak koo xam ne tey ku àgg ci Yàlla pare pare, ku mu dajeel ku nekk te nga pare pour fabu mu àggale la ci Yàlla. Mën nga faa daje ku mel noonu. Mën nga fa daje ak borom xam-xam boo xam ne itam diir ba nga fay am nekk ak moom mën na laa gindi bu baax a baax ci wàllu xam-xam, ba loo bari woon bari woon xam-xam dana la xamal loo xamutoon. Waaye bu dee koo xam ne ku yënguti ci wàllu commerce itam, nekk opérateur économique, mën nga faa daje ak say moroomi commerçant ak sa moroomi opérateur économique yoo xam ne mën ngeen a waxtaan ba mën a jottalante ay xalaat ak expérience ci wàllu seenu liggéey, ñu ub wala ay bunt yoo xam ne ci wàllu liggéey yoo xam ne xamoo ko woon, mën nga caa jóge boo nekkan millionnaire nekk sax mën caa jaar ba nekk milliardaire. Am na ay opérateur économique ak commerçant yoo xam ne tey ci biir période aj ca lañ xamante ak ñoo xam ne ca lañ leen teg ci aw yoon woo xam ne ca la ñu xëyee ba nekk ñoo xam ne tey ñu gën a ràññiku ci seenum réew. Am na ci ñoo xam ne ci période aj it ca la ñu trouvé nag ñoo xam ne ñu leen jox ay marché yoo xam ne bañ ca jógee ca la ñu nekk fa tabarakallahu. Loolu lépp di loo xam ne ci biir période aj ñi nga fiy dajeel ñu bàyyi ko fu ne yor ay compétence ak i capacité ak i moyens yu nekk. Loolu lépp dafa bokk ci li nga xam ne tey ci xiiwal ak ngëneelul aj la, ndax sunu Borom subhanahu lépp lu borom ab jaam soxlawoo ci luy defar àdduna alaaxiraam, andi na ko ci àddina, def ko ci ay nit, kenn ku nekk am ca lu sa morom yorut. Moo tax li taarafoo joojee mu doon wax, bu xasee ba am rek échange day mën a am, kenn ku nekk bu dajee amee rek weccante ci ay ngëneel ak i am-am ak i man-man yooyu mën a am. Loolu lépp dafa bokk ci ngëneeli aj, muy lees doo mën a fi alawum. Waaye wa yazkuru ismallahi fi ayamin maalumaat. Mu nekk période boo xam ne itam Dafa nekk ndab lu Yàlla waajal, ndabul jamono lu Yàlla waajal, def ca loo xam ne defu ko ca leneen ndab ci ndabi jamono yi. Ndabul jamono lu yaatoo noonu Yàlla waajal ko, loo ca def rek mu sekki, nekk wàccuwaayu suuf soo xam ne loo ca ji mu sax, te bu saxee gàncax ga day rafet, bu demee ba war a meññ day meññ na mu war a meññe, meññeen ba mat sëkk, am njariñ. Noonu la période aj demee, muy loo ca def ci jaamu Yàlla dañ koy ful, te la nga ca mën a def ci jaamu Yàlla nag dafa nekk lu varié, lu baree bari. Moo tax mu wax ne kon bokk na ci ngëneelul aj ñu profité ci, ndax boo xasee jógee fii ak aj li nga ciy daj, enveloppe bu diis bi ngay yóbbu ak fa nga jaar ba am ko lépp nga di ko def ci jaamu Yàlla ngir lenn. Kon boo demee ba dem foofa te xam li la yëkkati, doo am benn préoccupation lu dul jaamu Yàlla guddi ak bëccëg. Muy loo xam ne kon période la boo xam ne wan nga gannaaw sa njaboot, wan gannaaw sa alal, wan gannaaw sa liggéey, contrainte yi nga xam ne yépp moo war a jaar sa diggante ak jaamu Yàlla, wan nga ko gannaaw. Muy période boo xam ne amul dara lu la yëkkati lu may jaamu Yàlla. Kon occasion la nga consacré wu def ci xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne boo ca noppee day mën a remplacer jaamu Yàlla ak ay lu mat 50 at sax ci sa dund. Loolu lépp kon mu ne kon occasion la ci biir aj, wa yuskuru ismallah fii ayaamin maalumaat. Kon nag mu mel ni kon du barab boo xam ne da nga fay dem di saggan bay waxtaane lu jëm ci wàllu àdduna ak loo xam ne amul njariñ, rawatina nag di fa def loo xam ne tey, wala nga di fa wax loo xam ne tey lu ñu tere la, lu ñu la tere woon la sax lu jiitu aj. Boo xasee ba dugg ci aj, danañ ci ñëw ci wàllu ihram buñ ci àggee. Xamal ne dugg nga ci xasratul ilahiyya, pénc moo xam ne muy péncum Yàlla, danañ ci ñëw ci kanam tuuti. Kon nga profité nag ci diir ba nga fay am nag ci ay jaamu Yàlla yu bari. Mu ne wa yaskuru ismallahi fi ayamin maalumaat, muy al miixa assamaniya boobu, muy période boobu nga xam ne bien déterminé, et Yàlla daf ko wutal fu mu ko tàmbalee, muy bu ñu waree, bis bu ñu waree rek, guddi gi ñu waree ca lay tàmbalee. Waaw, muy bis bi njëkk ci weeru kor yi ba ca 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski, weeru aj. Ñenn ñi wax sax ne ba weeru aj bi yépp jeex. Muy période boo xam ne tey mooy ndabul jamono li nga xam ne ci la ñuy dugal wàllu aj. Mu ne ngeen mën cee sant Yàlla, aramas alamara saq ummin baimatil anham. Mu andiwaat nag beneen bind bu yees, alamara saq um min bahimatil anham. Mu ne occasion la itam ngeen sant Yàlla ci lim leen defal ci xiiwal. Lu tax mu tudd bahimatul anham? Muy jamono yooyu Alxuraan buy wax ñi muy wax day wax ak ñoom fi ñu tolloo. Booba jamono yooyu ñii aji Màkk ñépp tey boromi alal, li ëpp ci seen alal ak jur la, ay sàmm lañ, parce que booba pétrole feeñagul foofu, feeñagul ci li nga xam ne mooy golfe arabe. Te xam ngeen ne bi ay yi di wàcc booba islam génnagul golfe arabe, booba pétrole bi feeñagut, or amu fa. Kon économie réew mooma mi ngi aju te ci wàllu ak jur. Loolu moo waral ñi daan aji dañ daan jiital ak jur gu bari goo xam ne dañuy wax ay sàmm ñu yóbbul leen ko lu jiitu ñuy ñëw. Buñ demee di ca jaamu Yàlla, ci saa yuñ xëyee rey lu bari ci ay gàtt ak ay gëléem ak ay nag pour séddale ko julliti Yàlla yañ fa dajeel te seen loxo jotul seen gannaaw, wala même bu jot seen loxo jotee seen gannaaw it ñu terale leen ko. Waaw, tere dal benn bu nekk ñu rey aw nag wala gëléem yóbbu fa, ndax ay borom yi alal lañ te dañoo bëgg a jaamu Yàlla ci période aj seen alal. Ndax xam nañ ne jaamu, xam ngeen ne jaamu Yàlla ci sa alal yëmut ak jaamu Yàlla ci leneen. Li ci Alxuraan wax mooy xeeti jaamu Yàlla yi des yépp, man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaliha, julli geeg, koor geeg, jàng Alxuraan geeg, wirdi bi, benn bu ne juróom-ñeent la la ciy tegal muy 10. Waaye jaamu Yàlla ci sa alal nag, benn bu ne 700 la ci Alxuraan wax. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Benn bu nekk la ci gën a néew mooy 700. Moo waral nag nit Yàlla yi dañ daan profité ci loolu, ci aj Màkka, rungu seenu jur, bu ñu demee di ca jaamu Yàlla, ci saa yu ñu xëyee rey ca, saraxe, sédd ca, séddale ci ñi nga xam ne tey mooy gani Yàlla yey teew foofa. Kon nag loola tey ak jur la woon.
Waaye misaal la kon képp koo xam ne milliardaire nga itam, occasion la ci aju Makka, wala ngay millionnaire, booy dem bul yóbbu rek lu la doy. Na nga yóbbaale ay enveloppe yoo xam ne tey foofa tool la boo xam ne loo fa ji mu sax. Kon nañ daan def du yóbbu ak jur, léegi ay enveloppe moo gën a yomb ak jur. Ci sa poos nga koy def, te boo demee jur gaa nga fa, bu dee teral nit ñi ci jëndal leen ay gàtt, rayal leen moo gën. Su fekkee ne itam berndeel leen ci geneen façon bu mu mën a doon, day yomb tey bu dee jox leen xaalis ñu def luñ bëgg it noonu. Waaye ñu xam ne li mu bëgg a jublu ci fii mooy période la boo xam ne daal fu ñu war a profiter la, surtout borom alal yi bu ñu demee man faa dépenser lu baree bari ci seen alal. Dañ fa daje ak koo xam ne dañ leen jox ab sëñ daara boo xam ne tey da leen ne ah dañ waxtaan ak moom, aj si na waaye am na projet daaray alxuraan kat. Ah, nga gis milliardaire wax ko projet daaray alxuraan joo am di fa jàngal doomi jullit yi, nga mën a profiter jox ko loo xam ne bu ñëwee dana ko mën a àggale. Koo xam ne tàmbali na jàkka wala koo xam ne tàmbali na barab bu ñuy faje, yooyu yëpp tey ay occasion la yoo xam ne tey milliardaires yi bu ñu demee ci biir ñañ fa dajal di waxtaan ak ñoom, danañ ca gis ay projet ci wàllu Yàlla yoo xam ne mën nañ caa def seen alal, gis fa ay néew ji doole yoo xam ne mën leen a dimbale, ñu wax leen fa ku feebar koo xam ne maanaam daje nga ak mbokkam wala wëlëre moo xam ne da lay wax ne la man day bàyyi naa fa koo xam ne tey feebar na feebar boo xam ne mënatu a jaxasoo ko njabootam te ordonnance képp moo ko të. Mu ne la ah jox ma adresse am, tey bu ma demee rek danaa ko dimbale. Yu bëree bëri ci ay situation yooyu day am ci biir Makka, muy loo xam ne kon ay occasion la yoo xam ne tey lépp dafay dugg ci lii aaya bi wax li yashhadu manaafi'a lahum wa yazkuru ismallahi fi ayaamin ma'luumaat alaa maa razaqahum min bahiimatil an'aam. Al ibra bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab. Du caa génne rek bahiimatul an'aam la, waaye bépp xeetu alal bu la Yàlla jox bi ngay dem Makka, boo demee war nga caa mën a sukkandiku ba sant ca Yàlla ci dimbale ca ña nga tane, ca ña nga fa dajeel, financé ci ay projets yu jëm ci wàllu islam. Mu ne fakulu minhaa wa at'imul baa'isal faqiira. Mu ne ña daan yóbbu ay gàtt, mu ne leen nag léegi li ngeen yóbbu kon tey occasion la tey ngeen lekk ci diir bi ngeen fi nekk, waaye occasion leen ngeen dimbalee ci ñi ngeen tane. Kon yow mi yóbbu enveloppe yi na nga ca faj sa soxla ji taxan nga yóbbu ko, waaye na nga ci dimbale it koo fa taneel te war koo mën a dimbale. Mu ne summa li yaqdu tafasahum, summa li yaqdu tafasahum. Occasion la it boo xam ne fagg-fagg yi ngeen yóbbaale woon yépp ci ay bakkaar ak i tilim tilim yoo xam ne da ngeen ko faa yóbbaale ak i tooñaange, occasion la ngeen faxas ko ba mu set wecc ci kaw delluwaat ci Yàlla, tuub, ñaan mu jéggal leen, waaye musal leen it ci aar leen ba bu ngeen dellu seen Sénégal lu leen di yóbbee bakkaar ak tilim tilim yooyu duutu leen ko defee. Loolu lépp occasion la. Kon occasion la nga delluwaat ci Yàlla, sanguwaat, sangu baatin nag laa wax, sangu bakkaar ak tilim tilim yi nga yóbbaale woon yépp ci tuub dellu ci Yàlla, jéggal ko, ndax foofu barabu jéggalu la. Boo fa xasee ba àgg ak xol bu sell wuy ji Yàlla, boo tàllalee Yàlla loo ko ñaan mu may la. Kon nag la jiitu ca la nga koy war a ñaan mooy taqoo su nga fa yóbbaale woon ci ay bakkaar yoo amee woon ci def lu la Yàlla tere woon, wala bàyyi lu la Yàlla santaan nga wala bàyyi loo xam ne Yàlla dafa la ko santan ci loo xam ne warugar la ci yow. Yooyu yëpp occasion la. Kon summa li yaqdu tafasahum, nga sangu nag foofa sangu baatin ci tuub delluwaat ci Yàlla. Wala yuufu nuzurahum, naka noonu mébét ya nga aman yëpp ci kaw cey bu ma Yàlla baaxee ba ma dem Makka ca barab boobee, fas naa yéene ku ma fa dajal ci ab jullit bu ñu war a dimbale de dinaa la dimbale. Fas naa fa yéene def lii, fas naa fa yéene def lii, fas naa fa yéene def lii. Ya nga yéene woon yépp tey ci lu baax loo fa war def, fas naa fa yéene jullil Yàlla lu ma ko mësta jullil, fas naa fa yéene julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ma mësta def, fas naa fa yéene jàng ci alxuraan loo xam ne, fas naa fa yéene, fas naa fa yéene la nga yéene woon yépp nag ci bu la Yàlla yóbboo ci barab yu sell yooyu nga def ko, occasion la boo demee sa préoccupation yépp nga jëmee ko ci dox yéene yooyee. Wal yatawafu bil bayt al atiq, occasion la itam ci néeg Yàlla boobu nga xam ne mooy symbole bi gën a rëy ci boo xam ne mooy représenté Yàlla ci kaw suuf. Yi représenté Yàlla ci suuf bari na, ñun ñi ñëpp ci lañ, doomu aadama yi ak lépp, waaye symbole bi nga xam ne tey moo gën a màgg tey ci li nga xam ne moo représenté Yàlla ci kaw suuf, fu waaye mën a nekk ci masaarixul ardi wa maxaaribihaa, booy julli fa ngay jublu ngir dàkk ko, kon foofa la nekk muy néegu muy Kaaba googee. Occasion la tey nga àgg fa nag, la la ci Yàlla sant tey nga def ko, te muy wër ko juróom-ñaari yoon yooyu yëpp. Kon loolu lépp kon nekk loo xam ne kon day wane kon ngëneeli aj yi. Waaye ci biir hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax it ne taabi'u alhajja wal umrata fa innahuma yanfiyaani alfaqra wa dunuba Kama yanfi alkiiru xubus alxadiidi. Yonent bi ne na ngeen góorgóorlu ci farlu ci waxtu ngeen mënee dem aji wala ngeen mën a dem umra ngeen def ko, ndax yenn yu ci nekk day dafa nekk ci ay njariñam fii ci àdduna, waxuma njariñul ëllëg la yonent bi mooy wax, waaye lim lay bokk na ci lim lay jariñ fii jaar sa diggante ak ñàkk. Waaw, fexe ba ñàkk moom duutoo ko defati ba mukk. Teraanga ji nga am ba aji ci wala nga umra ji day dolli ko ba faw, lépp luy indi crise wala fayit boo dee koy commerce, bu fekkee ne da ngaa aji wala nga umra ci alal ju sell te lew, aj ga ak umra ga day jaar sa diggante ak ñàkk ak wala wàññiku la nga yoroon. Waaye dafay far say bàkkaar itam, comme ni ki nga xamee ne taal boobu nga xam ne moom la tëgg bi, tëgg wurus bi wala tëgg weñ gu ñuul gi di taal ngir la nga xam ne dafa taq ca wurus wa wala weñ gu ñuul ga te bokk ca sawara wa lekk ko, na sawara wa de lekke yooyu ci bokkut yépp ba bàyyi ci weñ gu ñuul ga wala or ba nam melan. Maanaa aj Makka it bu la jàppee noonu la lay bàyyi, lépp lu ëndaale woon ci tilim ak bakkaar daf lay raxas ba nga mel ni bis bi nga juddoo woon. Kooku kon di lu rëy rëy. Moo tax Seex al Xadiim wax ne alxajju yuxrijul fata min azunub jumlati a wa min baqiyatil uyub. Nee na aj dafay génne kii aj ci mboolem bàkkaar yoo xam ne yu mu yoroon, waaye daf koy fóot ci mboolem sikk ak ayib yoo xam ne daf ko yóbbaale woon, ndax tarbiya la. Ndax boo ajee dañ la falaa rafasa wala fusuqa wala jidaale fil xajji. Boo ajee Makka kat lañ la nga xam ne maanaam ay wan nañ la ko, ay wan nañ la ko ba nga aji wutit, ngay toog di werante wala ngay wax loo xam ne lu yàq ab diggante la, wala ngay dugg loo xam ne su yoon nekku ca, wala nga di ko jëf, loolu lépp dañ la ko aayan. Waaye ci biir aj nag dañ la caa pardonné wul dara. Kon nag tënku gi ngay tënku ci yooyu ci période aj yi, ndax loo ca def xam ne day yàq sag aj, te coono bi nga def ci aj nag dem ba àgg foofa wax genn kàddu gu ko mën a yàq, wala nga def lu tuuti lu ko mën a yàq, dara doo la ko jaral. Loolu dafay nekk tarbiya boo xam ne boo fa jógee it daf laa war a topp ba nga xam ne boo dellu si it foo toogate te di ab jullit da nga jombale sa bopp wax fa loo xam ne lu mën a wàññi dara ci tuyaaba ak lu baax li nga doon def. Ndax loo def nag kat ci naka sudut noona, wala nga wax ci naka sudut noona, dañ la koy bindal, bu yowmal xiyaamee dañ koy jukki ci lu baax li nga doon def. Seexul Xadiim wax na ko ci Jawharu Nafiis bi muy wax dëgg-dëgg ku fayit mooy ku dem yowmal xiyaam yóbbu fa lu jeex ci ay julli, ay koor, ay aj Makka, ay jàng alxuraan, ay saraxe, ay def lu baax ci yoonu Yàlla, ay milliards yoo dépensé ci barab bu mel nii ci jumaa ji, wala ay millions, wala ci daaree alxuraan, wala lenn muy lu bari loo xam ne Seexul Xadiim nee na buñ ko jalee day nekk angaar boo xam ne ñëpp dañuy jàpp ne yow day ci àjjana ya gën a kawe, nga xam ne fa la yonente ak nit Yàlla yi tëdd, fa ngay tëdd ndax sa jëf ju baax ci. Waaye ndekk wuuti tey amee na ci ay bor lu ëpp loola, feneen fe yàq na diggante jullit sàngam ak moroom jullitam, mbokk sàngam ak digganteem ak mbokkam ci rambaaj, wala dëkkandoo sàngam ak moroomam, wala jëwan na ko teg ci ab deram loo xam ne moom la ko ñëpp di xoole fu mu aw, wala mu yàqalan ko ay projet yoo xam ne tey yu mu war a na jot mu yàqal ko ko, te lu war a na mën a defar àddina ak alaxiram yu baree bari yu mu tooñan. Sëriñ bi nee na bu boobaa ñu jël balance di fay. Nee na da ngay gis koo xam ne angaar ba joti woon na ci asamaaw ci ay yiw yu mu doon def ci yu ñu doon wax, waaye day fay ba ñu tame fa ñu nekkan, borom bor ya desal, te foofa kenn du fa ñàkk. Dañuy mujj di jël ca yu boni ñam amee lan lu toll ak lam leen ameel di ko jox. Kon yooyu yëpp nag aj dafa nekk ci période boo xam ne tey dañ koy tàggatoo, comme boo fa demee tey loo def dañ lay wax da yàq sak aj, ba da ngay góorgóorlu, doo wax loo wër te wax, doo def loo wër te def. Boo ci jógee dañuy bëgg loola ànd ak yow sa dund gépp, mu nekk tarbiya ci yow. Loolu moo tax Seexul Xadiim wax ne e jumlatiha wa min baqiyatil uyub lakina za di nga ko de li xayri xaqi muslimin wa xayri faiti salaati yantami. Mu ne waaye nag aj gu mel ni gii mooy aj goo xam ne li ngay yóbbaale bi ngay aj dara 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 ci alali jàmbur nekku ca, dara ci alali jàmbur nekku ca. Alali jàmbur nag Sëriñ Tuubaa daf koo yaatal de. Même su àll bi xëyri xaajatin ca la bokk. Talal sa loxo di laaj laaj boo xam ne du farata ju mat sëkk, muy loo lekk xiif nga wala sa njaboot xiif nañu, Wala feebar nga te amoo loo fajo, wala sa njaboot feebar te mënoo leen fajo, muy luy farata joo xam ne mënta ñàkk ci yow te mënoo ko, loolu rek. Waaye lépp lu dul farata sax, laaj ko ci boppam, buñ la ko joxee jariñoo ko. Bokk na ci Sëriñ Tuubaa yi moytuloo jullit bi, muy laaj loo xam ne du farata. Moo tax mu ne lakina za li xëyri xaqi muslimin. Waaye nag aj gi la mën a génn ci musiba yu mel nii, fóot la ci ay bàkkaar, fóot la ci ay tilim tilim, def la ngay nit ku sell, julli bu mat sëkk, mooy aj goo xam ne la nga aje lu sell, lu lew la, loo xam ne dara ci lu tilim nekku ci. Te itam góorgóorlu nga nag bala aj di doon ponk bu muy réy réy, nga xam ne nag julli yu juróom ak gën a màgg nag. Kon nag bul dem, Sëñ Tubaay wax de, bul dem ba jàpp ne kat julli yu juróom kat comme moom ba ma ñëwagutoon maa ngi koy def, kon naa profité. Déedéet, naa profité dem siyaare ji fee, naa dem siyaare ji bàqee, naa dem siyaare ji lu siyaaraat, naa dem ca jàkka ja, naa def lii, naa dem yooyu yëpp tey yu baax la. Waaye nag ci jëfi aj yooyu yëpp nag sart nañ ci ngir ñu nangu sak aj loo cay nekk ba waxtu julli jot, Sëriñ Tuubaa de na nga ko bàyyi te dem julli ba noppi doo ko delluwaat ci ca des. Waaye faat waxtu julli farata ngir lenn ci programme mu aj bokk na ci liy taxit lii Yàlla dige ci aj, yonent bi digale ko, Sëriñ Tuubaa nee na day la la koy tee am loola bokk na ca muy faat waxtu julli ci période aj ngir lenn lu mën a doon ci waxtu ay ci aj. Kon lu mat a bàyyi xel la moom itam. Mu ne misla uma kafaratun qad wajabat min ramadana aw ziarin xat sabat. Naka noonu itam bokk na ci yaar yooyu itam nga xam ne moom it bu fekkee war na la te defoo ko itam, tuyaaba ji ñu ne dig ci biir aj gi doo ci jot. Mooy bu fekkee ne ci biir weeru koor wi dafa am loo ci war a def, loo wërtoon a def ba war a am kafaara boo war a def, te muy danga cee dog te tey ko, bokk na ca. Xam nga am nga kafaara boo war a def, muy amande bu la islaam teg. Naka noonu bu fekkee ne dafa am lenn ci xeeti mooy Yàlla yi nga xam ne da nga koo def, wala toojaange yi nga war a def ba Yàlla sanctionné la, am kafaara boo war a def, muy amande boo war a def ci sa alal. Loola itam ngir sa aj gii nangu bor la yoo amee Yàlla yoo xam ne moom it da nga ko war a fay bala ngay dem. Bu dee kafaara da nga ko war a def bala ngay dem, moo xam kafaara ci Ramadan la, moo xam kafaara ci yeneen yi nga xam ne ay tooñaange la yoo xam ne boo ko defee Yàlla am na ay sanction yu mu lay teg, te fiqul islam yi leeral ko lépp. Mu ne mu ñëw andi moom Seexal Xadim ba tey ci ngëneeli aj, ne wa jaa anna kulla sanbin yasturu min umratin li umratin mukaffar. Nee na addis ñëw na, mooy addis bi ñu wax léegi, diggante umra ak morom ja bakkaar boo fa defan sunu borom daf koy jéggale, diggante aj ak fi weer wi nga aje woon del si noonu, diggante aj ak morom ja, diggante ñaari aj yi, diggante ñaari umra yi. Kon loolu lépp kon di ay ngëneel yoo xam ne kon ci ay ngëneel la yu yaatu ci yoo xam ne ci wàllu àdduna ak alaxira nit ki daf ko mën a amee ci ay aj, ba tax kon aj nekk jaamu Yàlla gu mat sëkk goo xam ne ëmb na ay tuyaaba yu baree bari ci àdduna ak alaxira. Mu des nag kon ponki aj. Bu ñëwee ba war a aj nag, kon wax nañu kon ne aj ci mu war. Kon gannaaw bu ñu leeralee aj sart atte bi mu yor ci islaam, ne farata la, ponk la ci ponk islaam, farata la ci ku ko man, leeral nañ ka ko man mooy kan ak kookee ko man bu ko defee la ko ci Yàllay faye. Mu des nag kon bu demee ba war koo def nag nu ngi koy defee. Loolu fokk nag mu xam ko, parce que warugar la ci ab jullit, lépp lu muy def mu xam ko, rawatina taalibi Xaadima Rasul. Awalu waajibin alal muridi tahsilu zaadi mina tawhidi wa baadu an ya'lamu ma yusaiu bi furudal ayni fi ma sarrahu ka tuhri wa siyaami wa salaati wa hajji baytillahi wa zakati ca la bokk. Seex al Xadim dafa wax ne warugaru taalibe digganteem, warugar wi jëkk ci ab taalibe bu sukk ànd ak man di wut Yàlla, mooy Yàlla mi tax mu ànd ak man, mu xam mooy mu xam kan mooy Yàlla. Ndax man ak moom mi mu àndal ma di ko wan Yàlla, nun ñëpp ay jaam lañu. Kon nag bu xam Yàlla mii tax mu ànd ak man mooy kan ak lan moo ko war ci digganteem ak moom, ba du jaawale àqi Yàlla ak àqi beneen mbindeef. Loolu mooy la ci jiitu. Awwalu waajibin alal murid tahsilu zaadi mina tawhid. Yàlla lim moom te bokk ko ak kenn, mu xam ko jox ko ko. Waaye bu noppee nag La ko Yàlla sant ci ak jaamu Yàlla, te bu ko xamut du mën a wér. Moo tax mu ne wa baadu an ya'lama maa yusaxihu bi furuudil ayni, sa faratay jëmm yi nga xam ne kenn mën la koo teggil, lenn mën la koo teggil, nee na nga fexe ba xam ko, xam nu nga koy defee. Mu ne yooye yana, mu ne katuuri attey laab bala ngay dugg ci julli, nan la ngay sangoo farata, nan ngay jàppe, nan ngay tiimi. Katuuri wa siyaami, attey koor mii nu nekk tey, wa salaati, attey julli, wa hajji baytillaahi, ak attey aj Makka, wa zakaati, ak attey asaka. Sëriñ Tuubaa nee na loolu da nga koo war a xam, xàmmee ko pour man boo koy def nga mën a xam noo koy defee. Kon noo ngi toll kon ci aj. Moo tax nag kuy war a aj it, bala ngay dem war ngaa dem ci ku xam, mu leeralal la aj mooy lan ak nan lañ koy defee, nga yóbbaale ko, parce que soo ko deful boo dee ba foofu mën ngaa réer. Arkaanul aj yi nag bu ñu koy wax, ñu ngi koy wax inda imaami daaril hijrati, lu am solo la ñu leeral ko foofu, muy arkaanul ajji inda imaami daaril hijrati, muy imaamu Malik. Ci am ngërëm la ñuy leeral lii. Li ko waral mooy Sénégal bi fi islam duggee tasaaroo fi, muy islaamu sunna, islaamu sunna, muy islaamu sunni ci 11e siècle. Islam d'une manière générale ci neuvième siècle la fi dugg, waaye li tàmbali ci neuvième siècle nag ba ci xaaju 10e siècle, islam bi ñi nekkan Afrique occidentale daan dund ci wàllu aqida, aqidatul xawaarij la woon. Xawaarij ab xaaj la ci chia, mooy ñi ànd nag Seydina Aliyu, bokk na ci ñi ànd nag Seydina Aliyu, gëm na moo war a nekk xalifa. Ñi ko jiitu ñëpp seen xalifa pour ñoom amul légitimité. Biñ demee nag ba Seydina Aliyu mujj fa nag nekk quatrième xalifa, te Muawiya jamono yooye Seydina Ousmane def ko mu nekk gouverneur ci wàllu Syrie, muy Damas, te nangoogul xilaafa Seydina Ali. Bi ñu négocier nag ba juboo ci mu reconnaître xilaafa Seydina Ali, waa à condition que nag ñu bàyyi ko mooy fa mu nekk, mu yor état boo xam ne dafay am autonomie boppam. Pacte boobee nag, ñenn une partie ci ñi ànd nag Seydina Aliyu duñ caa d'accord, ba sax wëlbati ko opposé Seydina Aliyu, ñoom la ñuy tuddee alxawaarij. Ñooñu ne dañ caa jóge am seen aqida bopp, seen gisinu bopp ci wàllu tawhid, seen gisinu bopp ci wàllu fiqh. Ñooñu nag ñoo njëkk a dugal islam ci Afrique ci neuvième siècle, yor fa seeni daara di jàngale ba jenn jëmmi la ku ñuy wax Yahya ibnu Ibrahima, di benn berber, di kilifa gu mag, moo aji Makka, traversé Soudan ak Égypte ba àgg Makka, yëg ne kat ndekki islam ji leen indi leen bokkut ak islam pire ji ñuy tudd islam sunni ji fi yonent bi bàyyi woon. Bi mu ñibbisee nag, mu daal di yónnee Tunisie ci université ba fa nekk muy Xayrawaan, ca recteur ba muy Amranul Fasi, demandé ko nag mu yónnee ko kuy jàngale fiqul imaamu Malik bi mu gis ne mooy fiq bi nga xam ne moo gën a adapté wu ay réalités socioculturelles bu Afrique ak aqidatul ashariyya. Mu boole ko ak ku ñuy wax Wanga Ibnu Salul, muy ku mu ko xam ne ab beneen université la boo xam ne bu génne ci ab université am la, ne ko ay africain dañ faa nekk ak i berbère, te ñooy gën a mën a déggoo ak ñii nga bëgg a yóbbu, ñi nga bëgg a yóbbul ku leen jàngaleel. Mu boole ko ak ku ñuy wax Abdoulaye Yacine, yaayam di berbère, mu ñëw di jàngale fiqu imaamu Malik. Waaye bi mu koy jàngale nag ba donga yépp nag yi nekkan ci école yi xawaari ci riir wut ci foofu, xam ne fiq bi moo gën a dëgër, moo gën a leer dëppoo ak Afrique. Ah, xawaari ji nag daal di nag xam ne kat lii bu continuer seen école yi day fay. Ñu daal di commencé ne ko fermer école bi, dellu fa nga delloon wala ñu dal ci sa kaw. Mu continuer, ñu dal ci kawam. Biñ dalee ci kawam nag, xaw koo ëpp doole, ca la retiré woo moom ak dongo yi ñëw ci île Sénégal bi ci Ndar. Retiré wu fa retrait spirituel, muy def fa li ñuy wax ribaat, muy samp fa daaraam di jàngale alquran ak xam-xamu diine ak lan ak fiqul imaamu Malik ak aqidatul ashariya. Ñi nga xam ne ñooy africain yi yépp, di alpulaar yi, di mande yi, di saraxule yi, di naar gànnaar yi, di mër yi ak berber yi, ñépp nag mabb nag bàyyi ko ci empire Ghana di ñëw di ko fekki. Boobu empire Ghana bi nga xam ne fa la islam du gën Du Gana gee mooy Gana empire dafa tudd Gana, mais bokkut ak Gana gi ñu xam mu sës ci Nigéria. Moo ëmban Sénégal ak Niger, astaghfirullah, Niger bokku ci woon. Sénégal la woon ak Mauritanie ak Mali ak Guinée. Moo nekkat empire boobu. Léegi ñi ci bokkoon ci réew yooyu yépp di màbb nag di ñëw foofu ci île Sénégal di fekk murabitoon yi foofu, mooy baatu al murabitoon. Ñu di leen jàngal fiqu imaamu Malik ak aqidatu asari, di leen tarbiya, di leen yar, même di leen yaraale ci jihaad. Biñ demee ba yëg ne am nañu doole ndax mbooloo ma bari ne nekk nañ mat nañ ay junni junni junni, te lañ defee contre attaque nag ci ñi nga xam ne ñooy xawaar yi dominé woon ci islam. Ci la ñu occupé Afrique du Nord, mu ñaari troupe la woon. Troupe bi féetee Afrique du Nord muy Maroc ak Algérie ak Tunisie ak Libye, ñi ngi ko occupé ci 1050. 1050 ci la ñu génne xawaar yi foofu. Amma Afrique occidentale gi ëmb Sénégal ak Mauritanie ak kii nag, ñu ngi ko occupé ci 1077. 1077. Loolu moo waral ñuy wax ne entrée officielle u islam sunnite, ñenn ñi di ko yenn mu arixoon yi muy historiens yi di ko daté ci 11e siècle, parce que ci 11e siècle nag ci la islam sunnite entré ci Afrique. Bi dapt mooy 1077 ci la ñu occupé Sénégal ak yépp nag, sunna dugg, làmb la fee dugg. Depuis booba nag ba ci mën nañoo wax ne début des années 70 rek, li ñuy tudde as-sawaabituna ad-diiniya bi Maroc bëgg nu moy ci Afrique occidentale gépp ci wàllu aqida, aqidatu asariya la ñuy dund, ci fiq-fiqu imaamu Malik, ci man aju tarbiya tasawuful islami yi. Lii mooy as-sawaabituna ad-diiniya yi nga xam ne moom la Afrique di wo Maroc di woote ñu moy ci. Ngir la ci aju ngërum imam Malik bi tax ñu andi parenthèse bi, sunu royukaay ci wàllu lépp muy Seexul Xadiim it mooy loonu ko. Am nag ci at yi ay ruur yu baree bari, parce que itam ci ñun ñi jànge woon ci bitim réew, kenn ku ci nekk réew ma nga jànge, ku mel ne am imam Malik dafa nekk. Am na réew moo xam ne imam Shafi yu moo fa dominé. Am réew moo xam ne mu mel ni fii Sëñ Seexu naa nekkan muy Syrie, imam Abu Hanifata moo fa dominé. Fu mel ni Arabie Saoudite am imam Ahmad Ibnu Hanbal. Mais fu mel ni ki Soudan nag ak Imarat muy Abu Dhabi ak yi aju ci loolu ak Afrique occidentale gépp imaamu Malik. Imaamu Malik nag di jëmm joo xam ne Yàlla daf koo defal particularité boo xam ne kenn amu ko. Ndax gannaaw bu mu bokkee ci aimatu ahli sunna ñeent yi, muy Abu Hanifata, Malik, Shafi, Ahmad Ibnu Hanbal, teewul nag dafa am particularité, mooy minbaru rasulullahi, muy jàkka ji rasulullahi, jàkkee rasulullahi ci Madina Munawwara, ak fa mu daan taxaw di jiite nit ñi ak di leen waar di atte, moom la Yàlla defal tawfiq ci ay ma yooyee, mu bokk ci ña nga xam ne ñoo ko fa wuutu diirub ay at, di taxaw fa yonent ba daan taxaw di jiite, di taxaw fa mu daan taxaw di xutba, di toog fa mu daan toog di jàngale. Gannaaw alxuraan yi, sunna mooy référence, mooy ki njëkk a bind ci sunna almuwatta, di koo xam ne fiqam lépp ci alxuraan ak sunna ak ahmaalu ahlil madina, mooy lépp loo xam ne gisu ko ci alxuraan, gisu ko ci sunna, ñi nga xam ne ñoo doon dund ak yonent bi wala seeni baay ak seen maam doon dund ak yonent ba, ba lu ñu def lu am cosaan lu wér la, loola mooy la ca dollee ko. Kon nag ku Yàlla baaxee ku mel ni kooku nag nga am ko, da nga koy doy doyloo ko. Loolu moo tax ma wax ne lii may bëgg a leeral ci fiqu imaamu Malik, ndax ñii aji dañ leen di trompé. Da ngay jóge fii aji, ñu jàngal la loolu fii ci penc bi, ci daara si Afiya Busa wala daara si Habib wala daara si Mamun, nga dem foofa daje ak étudiant bu jóge Égypte wala bu dëkk ci biir réew ma, mu di la guider, la nga xaman jàngan ko fii lépp, mu bàyyi loola ko, bëgg laa dugal ci leneen loo xam ne da lay jaxasati, doo ko maîtriser. Su ko defee nag, loola moo tax ñu bëgg li ñuy jàngale fii, ñu xam ne kon ci biir fiqul imaamu Malik la, waaye ku ko dégg ku nekk nga téye ko it. Boo demee nag, luñ la mën a wan la ne lu dul loola itam, bul ko déglu, bul ko jàpp, waaye na nga jàpp lii nga xam ne moom la la imaamu Malik jàngal. Kon arkaan ya ñeent la, muy tawaaful ifaada, muy ihram moo ci jiitu, ba ca topp muy tawaaful ifaada, as-sa'yu bayna safaay wal marwa ak wuquuf bil arafa. Ñeent la, muy al ihram, te mooy fi ngay dugge nag ci péncum sunu borom subhanahu, moom boppam mi nga xam ne kum fi yow ko kenn.
Adduna bi lépp Yàllaa ko moom, waaye ay pénc la yoo xam ne nag daf ko confier, cérale lenn ci bindeefam yi, muy nit ñeeg jur geeg bayima yeeg garab yeeg lépp. Waaye am loo xam ne dafa xam ne moom sama péncum bopp la, moo xam ne tey moom confié wu ma ko kenn, maa ko féeteyal sama bopp, donte am na nag ñu fa nekk. Loolu foofu nag mooy diyaar al muqaddasa, mooy al haram al makki. Foofu péncum boppam la moo xam ne tey waxtu woo fa duggee xam nga ne nekk nga ganug Yàlla. Moo tax duyoofu Rahmaan lañ leen di tuddee. Moo tax boo fay dugg nag da nga koy waajal. Moo tax ñeenti gox yi ko wër yépp dañ ko wutal ay frontières yoo xam ne boo fa agsee nag, bala ngay dugg da ngay waajal dugg ga, ndax yaa ngi bëgg a dugg nag ci aram boobu muy pencum Yàlla, bëgg a joxe nag benn ci li nga xam ne moom la santaane ñu def ko fa, muy aj wala umra wala aj ak umra. Boo àggee nag ca sa frontière bopp, réew mu ne am na foo xam ne mooy frontière am. Réew mel na mu nekk am na foo xam ne mooy frontière am. Ñun ci bu yàggan fi yox jox fa moo nekkan sunu frontière ca bañ daan dox ak tànk. Waaye léegi nag comme avion ngay dugg léegi, li ci gën a bari da ngay def direct ba Makka, ba Madinatu Munawara. Ñun maanaam loolu la ñuy doxal léegi, direct Madinatu Munawara ngay def. Kon boo demee ba Madinatu Munawara ba war faa jógee nag dew Makka ca miixa ahlil Madina, mooy Suu Xulayfa, barab la bu ñëpp xam, wala biiru Ali moom la ñëpp gën a xam. Kon foofa mooy frontière bi nga xam ne fa ngay defee sa li ñuy tuddee al ihram, muy ponk bi njëkk ci ponk aj, muy fi ngay waaje pour dugg ci péncum Yàlla. Ihram nuñ koy defee? Waajtaayu ihram bi nga xam ne bokk na ci sunna mooy da ngay li ngay njëkk a def boo xasee ba ihram, ya nga xam ne yépp daf laa daganal te boo ihraamee tuutoo ko sañ, yooyu yépp da ngay fexe ba def ko. Loo ci mënta ñàkk a def nga def ko lu jiitu ngay ihram. Bokk na ca lewi say we, dagg sa kawari poqtaan ak sa kawari naq, ak lépp loo xam ne loo bëgg a dindi ci saw yaram, loo xam ne kat baaxoon nga ko caa dindi, waaye boo duggee nag ci biir ihram ba ba ngay jeexal aj gi duutoo ko sañ a dindi. Yooyu yëpp da nga koy dindi avant ngay dugg ci ihram bi. Boo bëggee watu, boo bëggee wat say poqtaan ak yooyu ñu wax yëpp, lewi say we. Boo noppee sangu, boo sangoo ba noppi nag julli ñaari rakka, moom it sunna la. Tabbal nag sa yéene nag ne fas naa yi sunu borom subhaanahu nag wuy si naa la tey ci barab bii, wuy si naa sa woote bii, fas yéene jooxe nag ponk bii di wàllu aj, ngir rekk def ko ngir li nga ma ko digal ak sàkku itam sa ngërëm rek. Làmmiñ woo ko wax baax na, soo ko waxee arab baax na, soo ko waxee olof baax na, soo ko waxee ci waneen làkk baax na. La ci ëpp solo mooy yéene ja daal. Wax gi sax ñenn ñi ne ñu du sart. Li ëpp solo daal te mënta ñàkk mooy na nga yéene loolu ci sa xol. Foofu nag dafa am loo xam ne moom lañu fiy leeral, ndax aj dafa nekk ñeenti xeeti aj, te benn bu ci nekk nag ca barab boobee nga ko war a dugale. Waroo nekk ba weesu foofa di ko dugal. Muy xeetu aj bi nga bëgg a def, bi ngay ihraam di yéene, da nga koy dugalaale ci biir yéene ne maa ngi fas yéene ñëw sunu borom subhaanahu wuy si woote bii, fas yéene aj sa néeg bii, xeetu aj sangam moom nga war a yéene. Xeeti aj yooyu ñetti aj xeet la. Am na lu ñuy tudde al ifraad, am na lu ñuy tudde atamattu xiraan, am na lu ñuy tudde atamattu. Am na al ifraad, atamattu wal xiraan. Waaye bu ci nekk danañ ci ñëw, waaye bu nu teewloo rek ku njëkkante ak waxtu yi, leeral bu njëkk bi di al ifraad dana mën a yóbbaale yi ci des yépp, muy buñ àggee ci yi ci des day simple te yomb lool.
Al ifraat mooy lan? Mooy da ngay wax ne sunu borom subhanahu ñëw naa wuyu sa woote bii ci boo defee yi mu wax ba noppi, ba sangu ba def sa ñaar rakka, nga ne sunu borom subhanahu kat ñëw naa wuyu sa woote bii, fas yéenee aj nag ba noppi, ba bisi aj jeex ma doog a caa toftal li ñuy wax umra. Dama fas yéene jiital aj def ko ba noppi doog caa toftal li ñuy wax umra. Kooku mooy ifraat. Ba ca topp nag mooy safaan ba, mooy tamaton. Nga wax ne sunu borom kat wuy si naa woote bii, bëgg a def ñaari jaamu yàlla yi muy umra ak aj, waaye nag dama bëgg a jiital umra ba noppi ca bu waxtu aj jotee nag, muy bis ba ñu war a dem di waajal aji, muy bisub juróom-ñetteel di yawma tarwiya, ma armalaat nag doog a aj. Kooku mooy tamato. Beneen bi ci des nag mooy nga wax ne man kat ñëw naa wuy si woote bii, waaye comme jamono ji dafa xat, dama bëgg a boole yépp rek mu nekk benn, boole aj ak umra defandoo leen benn yoon. Loolu lépp ay détails la yoo xam ne danañ ci ñëw, mooy waxtaan wi. Kon bu njëkk bi mooy ifraat. Noo koy defee kon? Mooy bi nga bu dee ifraat bi nga xam ne dangaa jiital aj képp. Kon boo xasee ba ihraam noonee ba àggal ca barab ba nga ihraamee, looy def muy boo sangoo ba noppi sol sa lëkkaay yooyu boo dee góor, muy as kumba soo xam ne da nga koy woddu ni jigéen, ak beneen lëkkaay boo xam ne da nga koy teg ci sa mbagg. Bu fekkee ne da ngaa dem bay wër Kaaba ga nag, bu fekkee ne ci jamono yooyu rek may nañ la nga lëkkaay def ko nii, waaye su fekkee da ngay dem bay wër Kaaba ga nag, sa mbagg mii di sa mbaggum càmmoñ moom da nga koy bàyyi mu feeñ, lëkkaay gi nekk ci suuf comme ni ngeen koy gisee ci armal yi. Foofa itam nag lépp loo xam ne loo sañan, lu mel ni xeeñ parfum, cuuraay, diw, loolu lépp nag dañ la koy aaye li feek yaa ngi ci armal gi. Dañ lay aaye sol sa yére yi nga doon, yi nga xam ne moom nga baaxoon a sol, muy yére yi say tubéy ak say xaftaan ak say dara, lépp lu ñu ñaw ci ay yére dañ la koy aaye. Ñaari lëkkaay yooyu rek li feek yaa ngi ci biir armal yi moom ngay sol ba armal bi jeex. Naka noona it lenn loo xam ne lu fay dox la, dañ lay aaye nga rey ko. Xeet yooyu yépp tey ci donte ab xaj la boo xam ne tey buy matt la itam sax, dañ lay aaye nga laal ko wala nga yooyu yëpp dañ lay aaye rek nga moytandiku daal rey lépp loo xam ne donte xalaat nga ne kii kat luy matt, da ngay wut yeneen fexe, waaye dañ lay aaye yu baree bari yoo xam ne daal sañan nga ko ci muy lu dagan. Soo defee loolu nag ba àggal muy armal boobu ci wàllu ifraat, bu ñëwee ba Makkatal Mukarrama ba agsi nag, li ngay njëkk a def comme ifraat nga def mooy li ñu tuddi tawaaful qudum. Muy néegu yàlla bu ne am nañ nuñ koy nuyoo. Bu dee ci jàkk ji boo duggee ñaar rakka la, waaye nag fële nag dafa am particularité moom boo fa duggee li ñu taamu nga def ko rek mooy jawalal Kaaba ga, wër ko juróom-ñaari yoon, muy wërug nuyoo, moom noonu lañ koy nuyoo juróom-ñaari yoon yoo xam ne tawaaful qudum lay tudd, muy tawaafu kuy door a ñëw bàyyi ko ci bitti, war a siyaare barab bii, war koo nuyu, war koo sargal. Nuñ koy nuyoo war ko naa sargale mooy nga wër ko juróom-ñaari yoon yoo xam ne booy wër ci ajarul aswad, muy doj woowu mel ni lu nekk ci biir su njaq, fa ngay tàmbalee sa wetu sa loxol, sa wetu ndeyjoor mooy féete ak sa wetu càmmooñ, mooy tafu ci kaaba gi, mooy féete ak doj wi. Fa doj wa, koñ ba doj wa nekk, fa ngay tàmbalee. Taamu nañ soo mënee àgg foofa ca wër gu njëkk ga, fóon ko, doog a continuer nga def ko. Soo ko mënta fóon te mën caa teg sa loxo, taamu nañ ko, teg ko ci sa kanam, taamu nañ ko. Soo ko mënul nag, soo demee ba tolloo ak moom, te li gën a bari mooy léegi neexatut a def, ndax risque la yoo xam ne la nga cay Ci coonam mu mën la caa fekk jëru ko nag, ndax lislaam moom yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, lu jàppandi rek la bëgg, loo mënul bàyyi. Kon ci li gën a not mooy nga tolloo ak moom, tàllal sa loxo, wax allahu akbar, wër ba muy juróom-ñaari yoon. Boo wëree ba agsi fa muy benn yoon, nga defaat ko ba muy juróom-ñaari yoon, nga def mooy lu mooy tawaaful xudum. Boo fa jógee nga dem fi ñuy wax maqaama Ibrahima, lu mel ni ab armoire bu ndaw la, muy barab bu sell bu tedd, nga julli fa ñaari rakka. Boo amee place, waaye li gën a bari place dafa yomb, muy dem fa maqaama am fa place boo bu sës rëkk ca maqaama nga mën faa julli du yomb. Moo tax waaye defal nañ la ca ak jàppandal. Boo mënta julli foofa it, dànd ko te mën koo dànd 1 mètre baax na, boo ko mënee dànd 5 mètres, boo ko mënee dànd 10 mètres, boo ko mënee dànd sax même 100 mètres, l'essentiel na tolloo ak moom. Bu maqaama bi nekkee nii daal, tollool dànd ko rek, tolloo ak moom ba foo mën a am place boo mën a jullee nga julli fa ñaar rakk. Boo fa jógee nga dem daw def li ñuy wax daw Safa ak Marwa, tàmbale ci Safa, yéeg ca doj wa, taxaw def sa yéene ne sunu borom subhanahu ñëw naa fas yéene daw diggante Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon yi nga xam ne moom lañu digle. Su ko defee soo demee da bàyyi ko Safa ba àgg Marwa muy wenn, nga def ko dellusiwaat ba muy aller retour ba muy juróom-ñaari yoon yoo xam ne daw nga ko diggante Safa ak Marwa. Bu boobaa nag la cay des comme ifraat nga def, mooy dem sam-sam naan ca ndox ma, toog nag dese ak sa dese nag ba tey ak sa yére armal de, ba tey lañ la doon tere lépp nag ci loo saña de def, xeeñ parfum, cuuraay ya aju ci moom yépp da nga koy dañ la koy aaye, ak lewi koog dagg dara ci kawar wala saywe wala dara, da ngay continuer ci sa armal ba ca bisub juróom-ñetteel ba, muy yawmu tarwiya, muy bis bi nga xam ne mooy bisub juróom-ñetteel ci bisu tabaski nag, nga daal di xëy dem yendu Muna. La ñu taamu mooy nga yendu fa, fanaan fa. Su fekkee am nga ngànt ak loola empêché it ba defuloo ko, mënoo faa yendu it, nga fexe ba jant sooyee la fa moom nga fanaan fa. Ndax fanaan ci fi nga xam ne muy tawaaful xuddoom boobu ñu njëkk a wax waajib la ci ngërëm imaamu Malik, warugar la, du ponk waaye warugar la. Ponk moom amul lu ko mën a jàng, muy ñeent yooyu ñu la waxan. Waaye waajib nag muy lu war, li ko wuutale ak ponk ci ngërëm imaam Malik moom manes boo ko bàyyee mën nga koo jange rey dara loo xam ne da nga koy sarax miskin la, moo xam gëléem la, moo xam am aw nag la, moo xam am xar la, moo xam aw bëy la. Kon mabiit muy fanaan mi ngay fanaan ci Muna guddig yow ma Arafa, muy guddi gi jiitu bisu Arafa, kooku it warugar la ci biir ngir imaamu Malik. Kon nag lañ gën a taamu mooy nga yendu ci bisub juróom-ñetteel bi Muna fanaan fa. Mais su fekkee ne kenn dal la am na loola gàllankoor bu mënoo ko it, fanaan ma moom nga xam ne warugar la, nga fexe ba fanaan fa. Ba fa fanaanee ba bët set nag di bisub juróom-ñeenteel bi, nga dem nag Arafa. Ah, alxajju nag Arafa, ndax yi ci des yépp mën nga koo dab, waaye bisu Arafa moom bu la xasee raw aj raw na la. Moo tax yonent bi wax alxajju Arafa. Arafa nag, taxawaayu Arafa du ca génni bis bi nga dem Arafa lépp, bi bés bi jant bi fenkee ba jant bi so wala muy waaj a so, da ngay ne sàng rek taxaw, déedéet, teew Arafa lañ jublu ci taxawaayu Arafa. Waaye rek dañuy bëgg ca tànt ya nga nekk, bu fekkee waxtu 10 heures nga fa fekk wala lu ko jiitu, wala ba waxtu midi wala waxtu woo fekk fa nga nekk daal, na nga xam ne yaa ngi ci Arafa, ci péncum Yàlla mu tedd te sell. Bul fa nekkee di waxtaan ak yoo xam ne yu amul njariñ la. Na nga fexe ba toogaay ba, moo xam ca sa ronu tànt nga nekk wala ci sa biir oto wala ci sa ron garab, foofa mën a nekk, na nga fa nekk jaamu Yàlla, na nga fa nekk jaamu Yàlla, na nga fa nekk jaamu Yàlla. Moo xam jàng alquran, moo xam def salaatu ala nabi, moo xam di def ay asgaar, sikar ay turu Yàlla, moo xam lépp lu baax looy def, wala ngay waxtaan ci wàllu diine di yee nit ñi di leen delloo ci Yàlla, wala ngay teewe fu ñuy waxtaane ci wàllu diine. Fexeel ba daal temps ba nga fay def lépp na nga ko consacré ci jaamu Yàlla ak def lu am njariñ. Boo nekkee ci loolu nag Ba waxtu tisbaar, muy waxtu bu doon ci fii 1 heure jëm 1h30 lay doon, muy waxtu tisbaar. Nga génn nag foo mën a nekk nag, génn nag taxawu nag. Ca bas koy man dañ daan yéeg ca kaw doj wa, waaye loolu yombatul léegi te santaane ñu ko. Foo toog rek ci biir barab bi nga xam ne mooy Arafa, wutal nañ ko ay frontières yu leer, ba boo fa nekkee da nga xam ne yaa ngi ci biir, boo fa génnee da nga xam ne génn nga fa. Waaye foofu mën a nekk nag ci lañ tuddee Arafa, wutal ko ay limite, nga génn taxaw fa nag jàkkaarloo, tàllal say loxo sa borom subhanahu wa taala, ñaan li nga bëgg Yàlla defal la ko lépp ci lu yéwénal sa mbiri àdduna ak sa lu yéwénal sa mbiri àllaaxira ca làng wa nga man. Su la neexee nga def ko ci arab, su la neexee nga def ko ci olof, su la neexee nga def ko ci alpulaar wala soninke wala soose wala loo ko mën a def rek, Yàlla dégg na làng yépp. Waaye na nga ñaanal sa bopp li nga bëgg ci àdduna ak àllaaxira, ñaanal itam say bokk ak say wëlëre ak ñi nga xam ne ñëpp seq nga ak ñoom, ñaanal jullit yépp loolu. Soo nekkee ci loolu nag ba jant bi toll ci bëgg a so, foofu nag xam nga foofa itam foofa da nga fay boole, maanaa ci Arafa da nga fay boole tisbaar ak takkusaan. Tisbaar ak takkusaan nga fay boole, waaye ci foofu jam bi nga fiy def mooy day mel ni tisbaar ji day xaw a takkusaan ji doo xaar ba 5 heures, maanaam boori 3 heures rek, bu doon fii 2 heures la, nga boole fa takkusaan ak li nga xam ne moo di tisbaar, boole leen julli leen benn yoon. Waaw, loolu moom ngay def foofu ci Arafa. Moo xam bu nga ànd ko imaam yaa nga fa, bu dee ci jàkka ja fa lañ koy defee, def fa xutba bu am solo. Waaye bu fekkee ne itam mënoo dem ci biir jàkka ja itam, tant yi fu baree baree bari ñi ñu àndal ci ay guide yuy jàngale diine, dañuy def foofa julli googu, julli mbooloo, buñ noppee waar nit ñi ci wàllu Yàlla comme nañ koy defee ci jàkka ja. Su ko defee taamu nañ nga jóge fa lu bu jant bi bëgg a so, ngay jóge nag Arafa, jant bañ la faa soyee. Léeg-léeg nag ay conditions yi doy waar, ndax oto yi lay yóbbu mu xaw a doy waar, waaye loolu la ñu taamoo. Su ko defee nag soo fa jógee ñëw Musdalifa. Boo ñëwee Musdalifa nag, foofu ngay jullee kon timis ak gee, muy nekk jam boo xam ne jam taxiir lay doon, ndax timis ba ngay jógee ci li ñu taamu Arafa jant soogut, te bi ngay daata agsi maanaam Musdalifa mën naa am jant sona ba timis jot. Kon xëy na timis yoon wi la la fekke, moo waral kon da ngay mujje, da ngay bàyyi timis boole ko ak gee. Moo tax ñu tudde ko jam u taxiir, ndax timis ji nga xam ne tey xëy na yeexe nga ko julli ngir mën koo boole ak gee. Su ko defee soo jullee foofa nag ci Musdalifa, boole fa timis ak gee, bokk na ci lañ fa taamu, mu bokk ci sunna, muy xeer yi nga xam ne moom ngay sànnee jamra, nga for ko foofa. Xeer yooyu, xam nga li ngay sànni ci jamra, boo jógee foofu, jamra bi nga xam ne mooy jamratul aqaba, nga xam ne moom ngay sànni ci bisu Tabaski bi, nga xam ne juróom-ñaari xeer la, jamra yépp juróom-ñaari xeer la. Soo ci jógee, yeneen 2 fan wala 3 fan yi topp ci bisu Tabaski gi, saa yoo xëyee ñetti jamra yi, benn bu ne da nga ko sànnil juróom-ñaari xeer, muy 20 xeer, kon muy 3 fois 7, 21, muy 27 xeer. Su fekkee ne kon da ngay calculer, su fekkee ne 2 fan ngay am, waaw, su fekkee ne 2 fan ngay am, su fekkee ne maanaam 2 fan ngay, maanaam bu fekkee ne 2 fan nga fay am, da nga koy calculer. Su fekkee ne maanaam 3 fan nga fay am it noonu. Waaw, dëgg la, ñu ngi ñu deltuwaat gannaaw tuuti. Maanaam bi ñuy wax kii, dañoo waxan ne safaan bi lañ waxan, dañoo waxan ne ci Arafa li ñu taamu jant bañ la faa sooy, mais contraire bi la, jant dala fay sooy, mais doo fa jullee timis nga fa dul jullee. Mais jant, contraire bi lañ doon bëgg a wax, dañoo wax ne jant ñaare du la fa sooy, mais léeg-léeg safaan bi lañ doon wax, léeg-léeg dañ lay, oto yi dañ lay gëtën ba Nga jóge fa lu jiitu jant bi so. Te li ñu taamu mooy jant bi nga toog fa ba jant bi so, muy bis bi lépp, ba jant bi so nga doog faa jógee, mais nag doo fa julee timis. Waaye léegi-léegi nag oto yi dañ la géttan léegi ci kaw yàkkamti ba nga jóge fa lu jiitu jant bi so. Fekk nag loola bokkut ci li ñu taamu. Teewut boo ko defee nag du yàq aj gi, du yàq sa aj gi, teew teew nga ci Arafa, ndax Arafa loo fa toog rek lu tuuti tuuti ci as ndiir, ci bi jant bi soyee, bi jant bi fenkee ci bisu Arafa ba bi jant bi so, loo fa toog ci as ndiir lu gàtt gàtt am nga Arafa. Même su fekkee ne jant bi sona, ci li gën a not ci masabul jumhur, bu jant bi sowan it boo fa la tàmbale ci jant bi so ba jant bisub Tabaski bi di fenk, loolu lépp boo fa toogee am nga Arafa asaba sunna. Waaye nag li nga xam ne moom lañ gën a taamu ci biir ngërëm Imaamu Malik mooy li tàmbale ci bi jant bi fenkee ci bisub juróom ñeenteel bi ba bi jant bi so. Loolu bu jant bi sooyee nag nga daaw, boo fa nekkee ba jant bi so nga jóge fa, bañ faa julee rek timis. Boo ñëwee nag ba fële fa ngay jullee timis, boole timis ak gee. Léegi-léegi nag ñu xañ la loola, nga xam ne doo fa jullee, jant bi sax du balay jot, oto yi daal di patam patami yóbbu la. Ah, boobu waaye nag boo amul pexe, loola fokk moom ngay def. Waaye bu bàyyi nag du tee nag am nga Arafa, ndax Arafa loo fa toog lu tuuti tuuti rek Arafa la, rawatina nag nga nekk fa ba jamono yooyu. Waaye nag li ñu taamu muy sunna mooy li ñu wax léegi. Kon ci Musdalifa lañ taamu nga kii, lañ taamu nga fore fa xeer yooyu. Su fekkee mën nga faa fore mboolem xeer yi nga war a sànni, muy jam ci bis bu jëkk bi, muy bisu fukkeel bi, muy jamratul aqaba, ak ñaari fan wala ñetti fan yi ci topp, nga calculer ko, nga mën a for xeer yooyu yépp. Loolu mooy sunna. Soo ko mënut itam te bana for lu néew néew juróom-ñaari xeer yi nga xam ne moom ngay sànni ci bis bu njëkk bi mu jamratul aqaba, loola ba tey itam lu baax la. Su fekkee ne mën ngaa for lu ko ëppit noonu, loola daal sunna la nga fore ci biir Musdalifa xeer yi nga xam ne moom ngay sànnee. Su fekkee ne jàpp ni na, mais su jàpp ni wut itam ba forewoo ko fay dem ba Munaa nga for ko fa, ba tey itam du tee am nga jamra. Lee day lañ gën a taamu, waaye ñàkk gaa def du yàq sa jamra. Kon soo ñëwee kon ci bisu fukkeel bi, muy bis bi ñuy tudde bisu Tabaski fii, li ngay njëkk a def mooy jawali jamratul aqaba. Xam ngeen ne li ñu taamu mu nekk sunna mooy nga fanaan Musdalifa ba julli fajar doog faa jóge, for say xeer doog a dem. Loolu mooy li nekkan sunna, waaye léeg-léeg situation yi ak moyen de transport yu jafe yi day tax panaan ma léegi yombatu. Waaye lu gàtt-gàtt daal na nga fa toog diir boobu da nga boole timis ak gee, toog fa as ndiir soo xam ne itam boo doon for say xeer da nga ko for, def fa lu néew néew ci xeetu jaamu Yàlla, surtout soo fa mënee toog ba guddi gi xaaj wala sax ba njël, loolu mooy li gën. Su fekkee mënoo ko it nag, lépp loo fa toog rek ci ab diir gannaaw boo jullee timis ak gee boole ko fa rek, loolay day doy. La gën nag mooy nga fanaanan fa ba fajar. Su fekkee nag fanaanoo fa, lu may dangaa dal di ñëw ci guddi gi ba agsi Muna, am na ñoo xam ne dañuy daal di yàkkamti rek daal di dem sànni ji jamra ngir bañ mu xat. Waaye loolu nag bokkul ci li nga xam ne moom la ñu digle, lu ñu tere la sax. Mooy bu fekkee da ngaa agsi Muna lu jiitu fajar di xar, kon it da ngay bàyyi ba julli fajar ba noppi doog a dem sànni ji jamra. Waaye doo dem naan damay sànni ji jamra lu jiitu ngay julli fajar, donte agsi nga Muna lu jiitu ngay julli fajar. Na nga xaar ba julli fajar ba noppi doog a dem sànni jamra. Bu fekkee da ngaa sànni jamra nag, ba tey maa ngi ci ifraat de. Kon bu fekkee da ngaa sànni jamra nag, bu boobaa looy def mooy jawali nag Makka, def li ñuy tuddee tawaaful xudum, tawaaful ifaada, muy nag wër gi nga xam ne mooy wëru aj Makka nag, muy nga wër ko juróom-ñaari yoon, naan sam-sam. Foofu doo fi dawaat Safa ak Marwa, Ndax daw ga nga dawan Safa ak Marwa cat ba ngay def tawaaful xudóom, comme ifraat ngay def, day doy na sëkk. Kon boo defee, boo jógee ba sànni jamra bu njëkk bi, dellu siwaat Makka, def tawaaful ifaada muy juróom-ñaari yoon yi, aj gi jeex na. Léegi lépp loo xam ne luñ la doon aaye ci loo xam ne lu daganan ci yow la, ci sol sa yére yee nga baaxoo woon a saw, mu yére yu ñaw ak xeeñ sa gëtt ak yooyu yëpp, da ngay am sañ-sañu def. Léegi nag bu boobaa lu ca des, li nga xam ne mooy jëmmi aj gi moom, mën nañoo wax ne la ci ëppan lépp jeex na. Waaye nag du tee aj gi jeexagul, ba tey yaa ngi ci ifraat. Da ngay dellu siwaat nag Makka, Muna, gannaaw boo defee tawaaful ifaada, defaat fa yeneen 2 fan wala 3 fan yoo xam ne ñooy topp ci bisub fukkeel bi, muy bisub aj gi, muy nekk fa bisub 11 ak 12 ak 13. Benn bu ci nekk nag, saa yu njëkkee ba wàllu tisbaar jot, da nga dem sànni ji ñetti jamra yi, muy jamratul ula, muy jamra bi féete nii, ak jamratul wusta, muy bi ci digg bi, ak jamratul aqaba bi nga xam ne moo féete nële. Ñetti jamra la yoo xam ne nii la ñu ràŋee. Bii mooy nekk sa loxol boo taxawan nii jàkkaarloo ak Kaaba ga nii, bii mooy nekk sa loxol càmmoñ, bii nekk ci digg bi, bii nekk sa loxol ndeyjoor. Ñetti jamra yu sësaloo, waaye uulaa ngay njëkk a dem sànni fa juróom-ñaari xeer, dem ci wusta muy ba ca digg ba sànni fa juróom-ñaar, dem ci aqaba bu mujj ba sànni fa juróom-ñaari xeer. Nga def ko ci bisub fukkeel ak benn, def ko ci bisub fukkeel ak ñaar. Fa man taajjala fi yawmayn fala isma alayhi. Soo ko defee ci bisub fukkeel ak ñaar te nga xam ne kat bëggoo mottali ñetteelu fan bi, da ngay fexe ba boo sànnee sa jamra nag, maanaam jant bañ laa fenke Muna, nga takk say bagage ñëw Makka wala fa nga bëgg a dem. Waaye su fekkee da ngaa sàggan ba jant fenkele fa nag, foog nga obligé mottali ñetti fan yi. Su fekkee da ngaa bëgg a yem ci ñetti fan yi, foo sànnee rek jëlal say bagage ci bisu ñaareel bi dem. Su fekkee nag ba tey yaa ngi ci ifraat, dangaa yam ci ñaari fan ya, kon doo sañ a gën a umra. Donte ci ñaari fan yi nga ñibbi si Makka itam, da ngay noppalu bis booba moom, muy bisub ñetteel ba, bisub noppalu lay doon, waaye doo sañ a def umra. Da ngay xaar ba bisu ñetteel bi jeex, ñetti fan yi. Comme da ngaa ifraatan nag, bu bisu ñetti fan bi jeexee, moo xam xaar nga ko fa, moo xam xaaroo ko fa, ca ngay génnaat waajaat nag, maanaa solaat nag sa yére yoo xam ne xam nga ba nga defee tawaaful ifaada nee nañ la summiku woon, nga solaat sa yére. Bu ñetti fan yooyu jàllee nag, ifraat nga defan parce que da ngaa jiitalan aj, umra goo ba léegi. Kon bu ñetti fan yooyu jeexee nag, ci ngay solaat sa yére, ci ngay defar armalaat, da ngay génn ci fu ñuy wax Tanim, benn jàkka la boo xam ne tey mi ngi ci banlieue Makka, daanaka ci biir Makka la. Fa ngay dem, fa lañ gën a taamu nga dem fa sanguwaat, lewikuwaat, defaat yi nga defaat, armalaat comme na nga armale woon ci njëlbéen nga, pour ñëw dellusiwaat biir Makka, wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon, daw Safa ak Marwa, muy umra, yéene ca umra, muy armal ba nga doon armal ca Tanim. Da ngay wax ne gii yoon nag sunu borom subhaanahu, gannaaw bu ma ajee ba noppi, maa ngi yéenee nag mottali sama liggéey fii ci umra. Kon armal ga ngay def armaluk umra la, nga dellusiwaat Makka, wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon, daw Safa ak Marwa. Léegi nag kon jeex na. Loolu mooy li nga xam ne moo di al ifraat, mooy aj gi nga xam ne boo ko defee dara du la war, dara du la ca war. Aj ba ca toppaat nag, te waxal naa ko, mooy tamato, mooy safaan ba. Waaye bu bii leeree rek daanaka la am na ci loolu du soxla di ca delluwaat. Mooy moom ba ngay armal ca soo ulay fa ci bi nga jógee Madinatu Munawwara wala biirul Ali wala foo mën a jóge ci waxi Sénégal de armal, bu fekkee tamato nga def, tamato mooy jiital umra teg ci aj. Kon boo armalee, boo ñëwee Makka, doo def tawaaful xudóom, Tawaaf bi ngay def mooy tawaaful umra ngay def. Tawaaf ba ngay def tawaaful umra la, mooy da ngay yéene ne ah, tawaaf bi may wër kat tawaaful umra la. Boo noppee dem daw Safa ak Marwa, boobaa jeex na, umra nga. Dem naan sa sam-sam, jeex na. Man ngaa summiku nag, solaat sa yére. Lañ la ay woon lépp ci lu dagan nga mën koy def. Ba bisub juróom-ñetteel ba jot, fi nga nekk sa biir kër, fi nga dal ci biir Makka, doo génn fenn, fi nga dal ci biir Makka ci ngay dugg ci sa biir toilette, armalaat, muy defaat sa ihram, muy lewikuwaat. Boo dee bëggee lewiku, watu yi nga war a watu yépp, sangu, julli ñaar rakk, ne ah, léegi nag maa ngi yéenee aji, ndax la ma defan umra la. Daal di yéene nag joxe aj, daal di def nag lañu defan ci aj lépp. Mooy ci bisu juróom-ñetteel bi ngay xëy def ko, wala ci guddi gi. Boo xëyee daal di dem, comme ni ñu ko waxoon, Muna, fanaan fa, yendu fa, fanaan fa bu mënee am, boo mënta am nga fanaan fa. Bët seen nga xëy Arafa, comme ni ñu ko waxoon, nekk Arafa ba jant bi toll ci so, ba jant bi so, nga jóge fa nag bañ faa xaar timis, continuer ñëw Musdalifa, comme ni ñu ko waxee woon rek, ñëw Musdalifa, boole fa timis ak gee, for fa xeer yee su jàppandee, fanaan fa ba fajar su mënee am, su mënta amit nga nekk fa ab diir, surtout li ëpp ci guddi gi, doog faa jógee ñëw Muna. Boo ñëwee, comme ni ñu ko waxee woon, bu fekkee ne lu jiitu fajar jot la, da ngay xaar ba julli fajar ba noppi, dem sànni ji jamratul aqaba, jóge fa et daal di ñëw nag Makka. Déedéet, boo jànnee foofu nag, foofu la tamato commencé nag wuute ak ifraat, ndax comme da ngaa def tamato, fokk nga rey am xar wala aw nag wala gëléem wala aw bëy pour jàngee ko li nga def. Parce que tamato bi, li tax ñu tudd ko tamato mooy occasion bi nga am ci séparé aj gi ak umra gi, nga xam ne ndiir si nga xam ne am nga sañ-sañul la nga sañutoon lépp nga mën koy def ci diggante bi, te yaa ngi ci biir période aj gi, di sol sa yére, di xeeñ sa parfum, boo àndee ak sa soxna bëgg a ànd ak moom, mën a ànd ak moom. Xiiwlu googu muy occasion boobu mu la jox nag dafa am prix. Prix bi mooy foog nga jàng ko, mooy foog nga rey loo xam ne tey da nga koy sarax yéefar ya, ay da astaghfirullah asim, da nga koy sarax jullit ya, way néew ju doole ya fa nekk. Fokk nga rey loo xam ne hadiyu la tudd, loo xam ne da nga koy sarax su fekkee am nga ko. Foofaa nag lañ ca taamu mooy la gën a rëy, gën a bari ndawal, muy gëléem wala aw nag wala am xarum te la biir mu mag wala aw bëy. Léegi nag ci biir loolu, su fekkee ne amoo loolu nag, muy amoo moyen jënd loolu nag, da ngay woor 3 fan ci biir aj gi, ci bi nga nekkee Makka, ak juróom-ñaari fan yoo xam ne boo dellu si waatee nga koy woor. Foofu nag am na ab sew-sew bu fi am, mooy boo sànnee jamratul aqaba ba noppi, kon te fekk da ngaa war a rey, kon bala ngay dem di defi tawaaful ifaada wala ngay watu wala ngay def lenn, la ca war a topp mooy nga def rey sam xar moomee nga war a rey ba noppi, wala nga reylu, muy la nga war a rey, xar la, nag la, bëy la, nga reylu ko jox ko miskin yi. Soo ca noppee watu, bu loolaa def nga li ñuy tudde taxallulu as-saghir, muy yu baree bari yoo xam ne tey yu la daganutoon dagan na la ba mu des ca jaxasoo ak sa soxna rek. Waaye sañ ngaa xeeñ parfum, sañ ngaa leewiku, même sañ ngaa sax sol say yére yi ñaw, sañ nga ko sañ. Waaye nag soo bàyyee noonu it ba noppi moo gën a noppale. Su ko defee nag nga doog a ñëw nag def tawaaful ifaada, muy wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon, daw nag dem Safa ak Marwa, parce que Safa ak Marwa ba nga dawoon fee umra baa ko moom, bii moom Safa ak Marwa bu aj la. Kon boo wëree Kaaba gi ba noppi fokk nga daw Safa ak Marwa. Loolu bu boobaa nag kon jeexal nga li nga xam ne mooy def nga li nga xam ne kon mooy ñaar yépp, parce que aj nga, umra nga. Bu mujj bi kon moom it bu simple la, mooy xiraan. Xiraan mooy yi ñuy wax yépp, moom benn yoon nga koy def. Xam nga léegi da ngaa séparé woon aj ba mu jeex takk, ba aj gi jeex nga doog a def umra. Bu mujj bi nag dangaa jiital umra ba bis bi ñuy tàmbali aj gi, muy fi bisub juróom-ñett bi, nga doog a dugg ci wàllu aj, def aj.
Séparé leen. Bii nag da nga leen a boole, mooy ba ngay ihraamee rek da ngaa ne yépp ngay boole. Kon moom it ni nga koy defee mooy boo jógee ca biirul ali, bu dee Madina nga jógee, boo agsee kon da ngay wër Kaaba gi, mais wër ga nga koy wër tawaaful xudóom lay tudd, maanaam fokk tawaaful xudóom lay doon. Su ko defee boo fa jógee, mais lépp nag yaa ngi yéene ne damay boole umra ak aj, nga daal di wër Kaaba gi, mu ëmbaale tawaaful xudóom ak même tawaaful umra, donte tawaaful xudóom lañ koy jàppee. Jóge fa ñëw dem daw Safa ak Marwa. Boo jekkee ba bisub juróom-ñetteel ba nga def ni ma waxan lépp, waaye lépp action bi benn la, ni ma waxan lépp ba muy agsi fii, waaye da ngay yéene nag ne umra li ngay jëf lépp te umra ak aj bokk ko, umra ak aj nga ko boole. Muy tawaaful ifaada ba ngay def ca bisub juróom-ñetteel ba, da ngay yéene ne tawaaful ifaada la boo xam ne aj ak umra ñoo ko moom. Safa ak Marwa ba ngay daw, da ngay yéene ne Safa ak Marwa la boo xam ne aj ak umra ñoo ko moom. Ñoom ñaar rek loolu rek lañ bokk. Arafa moom aja ko moom, Arafa moom aja ko moom. Ihram bi nag moom ñoom ñaar ñoo ko, comme ñett yi lañ bokk. Mooy ihram ba ngay ihram, da ngay ihram ngir aj ak umra. Bi ngay tawaaf tawaaful ifaada, da ngay tawaaf ngir aj ak umra. Bi ngay def daw Safa ak Marwa, da nga cay yéene loolu. Boobaa it moom it da nga ko jage rey ab gàtt, saraxe ko, moo xam aw nag la wala gëléem la wala aw bëy, saraxe ko. Kon yooyu mooy yi nga xam ne kon mooy ñeenteelu ñetti xeeti aj yi nga xam ne tey benn bu ci nekk tey sunna la, loo ci def tey am nga ak aj. Waaye li ci am solo mooy nga bañ a jaxase lu ci nekk lu ne, bala ngay dem nga xam ko fii, ba booy ihraam nga xam ban xeetu aj ngay ihraamal. Soo ko defee ba noppi itam, fa tabarakallahu, xam ne kon def nga la nga war a def, waaye bañ koo jaxase. Kon yaakaar naa loolu mooy yi nga xam ne mooy li ëppan solo ci li nga xam ne moom lañ doon leeral ci wàllu xeeti aj yooyu yépp tey. Bu fekkee ne am na laneen lu ci des nag, ngeen jégal nu ko, waaye jàpp nañ ne loolu mooy li nga xam ne mooy li ci ëppan ci loo xam ne doon nañ ko leeral. Ngëneel yi waxan nañ ko. Kon mu mel ni kon ñeent yooyu kon àgg na. Kon lii rek la ñu bëgg na leeral. Aj nag dafa nekk loo xam ne dafa fuqaaw yi sax dañuy wax ne même ñun ñi koy jàngale ci daara yi sax, da nga gis koo xam ne jàngale na ko 30 at, waaye bu demee ba àgg nag day mel ni tey day doog a jàng ay aj. Dafa bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne loo ko jàng-jàng ak loo ko jàng-jàngale, li fekk pratique woo ko rek, day mel ni xamagoo ko. Loolu la, waaye en tout cas noonu rek la demee. Waaye ñu bàyyi xel yow yi nga xam ne moom lañ jiitalan ci yi ñu war a moytandiku bu baax a baax, surtout nag ci wàllu attan gi ak man-man bi ak yooyu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Xaadim. Yaakaar naa aj moom ni nga ko waxee mooy ndokk bi nga ko waxee ci mujj gi, li nga wax du ay téere nga yër, ku dégg li nga wax xam ne def nga ko ay yoon. Ni nga ko waxee, ni mu gàttee ak ni mu leeree, nga xamee ne ku ko déglu woon te teylu ko, jërul nga ubbi ay ab téere. Boo ko toppee noonu mooy aj gu mat gi, mooy aj gu sell gi. Ñett yépp itam méthode bi nga ci jël itam, méthodologie bi nga jël itam bu am maanaa la, ndax ifraat gi nga jiital nga xam ne daanaka mooy lépp, leeral ko, yi ci des yépp da ngaa indi sof ko ci rek. Nga xamee ne ñi am ñi nga xamee ne ñi am nañ amoon nañ problème mu ifraat ak tamattu ak xiraan, leer na ci ñoom, ndax boo xasee xam lan mooy ifraat rek, xam ne tamattu ak ifraat li ko wuuteel mooy lii, tamattu ak xiraan daanaka benn lañ, yéene ji ak hadiyu bi dong mooy leen wutale. Kon yëf yi leer na lool. La ca des itam mooy li nga tàmbalee woon, nga junjaat ko itam ci commencement bi, muy ni ñuy yóbboo Makka man gi, te moom sunu borom man gi la njëkk a wax ku ko man. Bi may tàmbali wax naa leen ne ponk la boo xam ne bii ku ko man te defoo ko, sa diine manqué na. Waaye man lañ wax.
Man googu nag indi nga ci loo xam ne lii itam ñiy dem Màkka war nañ cee bàyyi xel, ñiy yóbbu nit ñi Màkka itam war nañ cee bàyyi xel. Muy fekk am Seexuna Sàll moo xam ne mii amut lum reere, nga may ko biyeb Màkka mu dem ñëw, bu ca suba sa ba mu ñëweetee wër di ñaanib dépense. Loolu itam yaakaar naa wax nga ci loo xam ne lii ñi nga xam ne dañ daa may billet Màkka na bu ñu ko dégg defe ne dañ leen di wax loo xam ne lii kuy def lu baax la gën ngay dut. Waaye comme ni nga ko waxee, fekk koo xam ne kii amee nay bor, amee borub million, nga yóbbu ko may ko billet Màkka 2 millions yi nangam, kooka yaakaar naa boo ko fayaloon million boobe jox ko 100 000 dana ci mën a dund ay dund ko baax. Wala koo xam ne kii itam amut fu mu dëkk, dafa luye te weer wu dee balaa fay luyaas bi am problème, nga am bu amoon 2 millions eggale ci këram dëkk ci du fay benn luyaas, di taaba taaba ab dépense am, nga jox ko 2 millions ne ko demal Màkka, mu dem Màkka ñëw delluwaat ci problème yooyu mu nekkoon, yaakaar naa am na lu gën loola. Bi nga xamee ne bii ndax waxtu wi dafa xat te li nga wax leer na, bi may mujje mooy sukkandiku gi ñu war a sukkandiku ci at-taalimul malikiya, maanaam ngirum Malik mi nga xamee nii moom lañ leen di jàngal fii, yéen ñu jóge fii di aji. Da ngay dem ba egg gis fa am benn waay boo xam ne bii fii la dëkk, Touba la dëkk wala Dakar, nga xam ne mu nekk fii jànge fi ba eggal, nga dem fekk ko foofa, lañ la jàngaloon fii mu ne la du noonu, nii la, nii la, te fekk yow lañ la jàngaloon mooy loola, nga topp ko. Nii la Sëñ Xaadim wax, boo demee liñ la jàngal fii nga xam ne moom la ngir mi tëral, moom la ñuy aje, nga dem ñu kenn ku la ko teggal teg fee, bu ko topp, toppal liñ la digal. Kon daal Sëñ Xaadim, wax ji leer na nañ, aj gi ni nga ko waxee, ku ko mosoon def sax bu ko déggee fàttali ko na ci lu bari. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm. Li ma waxoon ci tàmbali bi rek, xam nañ ne sa waxtu néew na, sa jot itam mayewula ko, waaye fii moom da ngaa bokk ci jataay bi, bokk ci ñi ko sos, at mu jot ko participer ci, yaakaar naa lay tee doo ci participer Yàlla bu mu am. Kon nag ñoo ngi sant ñi fi teewoon, di ko kilifa yi fi teew ak ñi nga xamee ne ñoo organisé fii, di leen xamal ne suba incha Allah ñu ngi waxtaan ci al salaatul iidayni, maanaam jullik it ak sakaatul fitr, ahkaam wa adab. Ki koy def mooy Sëriñ Maam Balla Mbàkke Moxtaar. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax ci déglu bi te yem ak foofu ba ëllëg.